Ñuy seetaan sunu chaîne sunu Label TV ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen numéro plateau Ramadan bi ñuy def tous les jours, lundi ba vendredi, pour waxtaan ak yéen, dugg ak yéen ci li nga xamante ne mooy actualité yi. May nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan wala yaa ngi ñuy déglu ci suñu chaîne sunu Label TV, di sàkku ñaan ci kilifa diine yi, di leen di ñaanal ku ci nekk ci ñoom Yàlla na fi yàgg te wér. Tey nag xam naa sama naataango di jëlu dina kontaan parce que am na benn dossier boo xamante ne daal ci xol la ko defoon, te xam naa ne am na avancement, waaye bàyyi ma bàyyi la nga nuyoo ba pare di jëlu.
Merci beaucoup Fatou. Mbokku téléspectateurs yi suñu Label TV, am mbégte ak contentement di leen dalal ci suñu plateau, ci waxtaan bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun saa su ne chaque matinal bi dañuy suivre fu ngeen toll, fu ngeen nekk rek, yéen a ngi bàyyi xel ñu suñu liggéey. Mention spéciale à vous suñu téléspectateurs yi, suñu téléspectatrices yoo xamante ne macha Allah amuñu seen fayda. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax, ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun saa su ne, di leen gërëm bu baax.
C'est que di jëlu man remercier yow mooy chaque jour ak paire lunettes am. Doo ma ci jox benn may sol man tamit.
Waaw, ok, am problème, am problème.
Laa uray.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yu baaxoo toog ci suñu Label TV di ñu seetaan chaque matin. Ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm bu baax, di am contentement déglu dellu si waat ci plateau bi ànd ak yéen comme ni ngeen ko bëggee, ni mu leen safee. Donc du ñu def lu dul dellu si waat ak mbégte rek, ma fekk ci sama ñaari doomu ndey yi, sama ñaari doomu pend naar yi.
Nga def rouge noir.
Boobu la grande, ma lay nuyu. Waa gis nga tey moom dama yeewu rek ubbi armoire bi sol, parce que xam nga dama doon xalaat embouteillage bi nekk ci yoon bi, ma fekk ci yoon bi, xam naa moom laa géntoon.
Ay Saint-Valentin.
Moo tax ma parax paraxee li may def rek génn, xaw ma sax lan laa sol nii.
Yow ci couleur Saint-Valentin yi di jëlu ne ko Saint-Valentin
Ah bon, kon Saint-Valentin, kon
Ah, lii kay moom,
passé na.
Saint-Valentin am na couleur.
lii kay
Février la passé na de.
Ah ah, février la,
yàgg yàgg na,
Ah, passé na.
lu ma ci xam.
yàgg na.
Ah waaw.
C'est quoi la Saint-Valentin?
Mais est-ce que des saint tamit, est-ce que des saint tamit,
Lan mooy Saint-Valentin?
Day mosul
est-ce que des Saint-Valentin, xam nga kuy Saint-Valentin moo ci bàyyi xel.
Lan mooy Saint-Valentin d'abord?
Saint-wul Valentine
Lan mooy
Waaw, kon jeex na,
ah, gis nga moom nee
Saint-Valentin?
moo ki Waaw, kon jeex na, kon bul ko jàpp dara,
na xamu ko.
Après ngeen
Février dina ñëwaat de.
bul ko jàpp dara,
décrire ma lan la. Donc amis chers téléspectateurs, merci beaucoup, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi lay delloo sa antenne.
bul ko jàpp dara, bul ko jàpp dara, xam
Loolu yëpp pour génn ci Saint-Valentin bi
Nuyu naa leen. Non non
bul ko jàpp dara, xamul,
du yomb
non, du loolu.
bul ko jàpp dara,
ba ci rouge à lèvres bi dafa rouge.
macha Allah,
Ah bon, ndeysaan,
Seetal loolu. Ok.
bul ko jàpp dara.
bàyyi ma ci xel sax.
Kon ni ma leen ko waxee sànq, donc tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy vie quotidienne jigéen ñi, mooy maanaam jigéen ñi naka la ñuy dundee chaque jour ak seen jëkkër yi ci seen biir kër yi. Ci première partie bi nag dinañ xool li nga xamante ne moom la ci xale yi, moom la ci jigéen ñi xalaat, seen avis. Après ñu ñëw ci deuxième partie ci li nga xamante ne tamit góor ñi lan lañ ci xalaat. Mais balaa loolu di jëlu, dañ fi waxtaanee woon lu am solo, mooy si faatu soxna Astu ba ca hôpital Louga ba.
Waaw
Jëkkër ji porté woon plainte, ay mesures ñu jëloon ko, donc directeur bi dàqoon nañ ko.
waaw.
Tey aussi ñu xam ne am na 10 sages-femmes, mooy 10 sages-femmes yoo xamante ne ñu ngi ci mandat de dépôt.
Ok.
Waaw, pour en tout cas ca Louga, non assistance à une personne en danger.
Ca Louga wala ca Louga.
Donc pour te dire que ni rek dossier bi mu ngi suivre son cours.
Ñu circulé quoi.
Voilà, et c'est sûr et certain que autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk en charge du dossier, xam naa dinañ ci jël lépp bépp matuwaay boo xamante ne daal dinañ ko ci jël pour lu mel ni bañati am quand même ci suñu réew mi.
Waaw, vraiment.
Di jëlu kontaan nga?
Non, lii il
Yaa ngi kontaan daal?
Alhamdulilah, kontaan, waaw.
faut mu am suivi, parce que lii il faut que ça cesse fii Sénégal.
Foo am suivi, foo mu am suivi.
Ah, il faut que ça cesse au Sénégal, parce que mënuñu nekk ne ay réewu jullit ba pare, xam nga, di def yenn yi.
Waaw, waaw, il faut que ça cesse. Di def yenn yi.
Waaw, soxorante bi, xam nga, en tant que jigéen aussi tamit yooyu noonu, xam nga, doy na
Waaw, dañoo xaw a sonn daal, dañoo xaw a sonn. Waaw, si kaw
Est-ce qu'il n'est pas
waar, il faut que ça cesse.
si kaw si kaw sonn boobu noonu ñu sonn di jëlu, tey ñu waxtaanee maanaam jigéen ñi chaque jour naka la ñuy toogee seen biir kër yi, tout en sachant que am na ñuy liggéey, am na ñoo xamante ni tamit liggéeyuñu. Waaw, surtout nag fi gën a metti mooy ñi nga xamante ne dañuy liggéey, da ngay xëy dem wàcc ñëw war a kurti kurti di jëlu.
dañuy liggéey. Balaa ma jël boobu, est-ce que dama bëgg a tënk nii rek, est-ce que il n'est pas temps aussi maanaam bépp sage-femme ñuy liggéey ci, Waaw, non, dama juste
Dellu si waat nga si sage-femme.
Benn parenthèse la.
Parenthèse.
parenthèse la rek, juste parenthèse la rek.
Waaw.
Solution la, est-ce que c'est faisable? Bépp sage-femme, jigéen nga wala ngay góor, non, ngay jigéen par exemple, parce que ñoom la gën a approché wu quoi. Kuy liggéey ci hôpitaux yi, booy dugg sa téléphone na nga ko teg ci sécurité bi ba sa heure wàcc nga boo jëlaatee nga jël ko.
Sécurité bi bu wàccee jël ko rek.
Non, sécurité.
Wala di keneen ñëw jël sa téléphone dem, déedéet.
Non, sécurité, non, su ma la ne sécurité kay, sa téléphone muy sécurité kay.
Ah de dama mais ñiy dugg ci hôpital bi bu ñu bàyyi foofu seen téléphone, am na y a des hôpitaux.
Non, wax ma si visiteurs yi de, sage-femme yi laa wax, sage-femme yi ñiy
Non, il parle du sage-femme, sage-femme.
Moom laa lay wax, sage-femme yi, ñaata sage-femme ñooy dugg ci hôpitaux yi nag yow tamit di jëlu?
liggéey hôpitaux yi, les sages-femmes. Waa mais ku ci, non, mais ku ci nekk sécurité xam na bu baax a baax, parce que matuwaay la ñu jël, ku ci nekk am na bind sa tour. En tout cas daal, ñoom dañu ko war a def de telle sorte que ku ci génn nga jël sa téléphone génn, ku ci, parce que problème yëpp si téléphone bi la jógee, soit ñi WhatsApp wala ñi Facebook, problème yëpp si wala nekk.
Waa boobu téléphone amul, di jëlu, on reprochait tamit la même chose.
Donc ok, c'est parenthèse la rek, parenthèse.
Waaw, mais pour xam ne boobu téléphone amul, on reprochait aussi la même chose aux sages, à certaines sages-femmes, parce que am na si ñoo xam ne si benn la, parce que ñoom da nga naan ñëw di accoucher, ñu ne la ba nga ko daan def neexoon na la ak yooyu.
Melu woon lii. Waaw, mais pas
Suñu yaay yi dañuy nettali te boobu
Ay toogal ñoragul,
négligé.
téléphone amul. Est-ce que tu comprends?
ay toogal ñorul.
Aussi xam ne sage-femme yi dañu am famille, dañ leen di soxla urgence. Le nit ku nekk responsable nga te sa responsable bopp nga. Yow yaa war a xam ne man nii laa war a liggéeyee, nga liggéeyee noonu. Parenthèse la woon, ñu tëj ko.
Ñu tëj, am problème, merci beaucoup.
Ñu ñëw ko ci li nga xamante ne comme ni ma ko waxee sànq, mooy maanaam jigéen ñi ni ñuy dundee seen biir kër yi. Du dëgg di jëlu yaa fi toog devant tous les Sénégalais, dama koy rappeler li mu waxoon ci jëlu
Waaw.
Oh,
na yow la
Ah,
je me rappelle.
ngay lekk sa jabar a koy togg, sa yére sa jabar a koy fóot.
mais man la concerne, man la concerne.
Est-ce que waaw, loolu sa opinion la, nangul nañ la ko.
Ah, kon jeex na.
Yaa ngi si position boobu ba léegi.
Ah, kon jeex na. Ah, kon jeex na, dégguma de.
Ah
Man la concerné, c'est ma femme.
c'est ta femme.
Ah, mais bien sûr.
C'est ta femme.
C'est ta femme, mais c'est pas ton esclave.
Non, mon fa non, il ne faut pas confondre non, il ne faut pas confondre entre esclave et la femme.
Ah ouais, en tout cas. DJ Lou, dès le début,
C'est diamétralement opposé.
Non, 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 mais la li nga bëgg a dund nii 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 nii, yow takkoo jabar, da nga jënd jàmm.
Non, non. Non, écoute, écoute, il ne faut pas confondre, il ne faut pas confondre entre esclave et la femme. Esclave, le nom esclave, c'est non seulement le nom esclave, waroo ko wax sax jaam. Non, esclave waroo ko sax wax jaam, wax ma la ak sa jabar nga koy naan esclave, ça ne se fait pas.
Mais am na ñoo xam ne loolu la ñuy dund ak seen soxna yi.
Non, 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 non,
Am na ñoo xam ne dañuy torturer seen soxna yi, dañ leen di wax naan leen sama dama laa takk pour nga ñëw ci kër gi di ma def nangam ak nangam par force. C'est pas forcé, c'est pas forcé.
non, écoute, gis loo gis, loo gis am.
Dégg nañ fi ma dama takk jabar pour sama yaay. Da ngeen koy wax dama
Sa yaay mooy tëdd ak sa jabar.
Ah,
takk jabar pour sama yaay, maanaam da ngay takk jabar pour yóbbul ko sa yaay, pour mu liggéeyal sa yaay. Soo bëggee koy liggéeyal sa yaay, da nga koy wutal nu mu tudd, aide ménagère bu koy toggal.
Bon, da nga koy wutal bon.
non mais man, est-ce que man damay takk jabar, sama yaay dugg si waañ bi di togg?
Non, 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 kenn waxu la loolu.
Non, non, attends, non, déglu
Mais non, kenn waxu la loolu.
On t'a pas dit
ma rek, déglu, non, dañuy waxtaan,
Ah,
ça.
déglu ma rek, non, dañuy déglu ma rek, c'est moi qui a la parole.
jox ko parole bi,
Non, tu n'as pas la parole.
Voilà, c'est moi qui a la parole, c'est pas, non.
Tu demandes la parole, on te donne la parole.
Waaw, mais jox nañ ma ko ba pare, moo tax ma ne c'est moi qui a la parole.
Joxaguñ la ko, joxaguñ la parole.
Moo waaw, jox nañ ma ko ba pare.
Bul fontoo nit ñi, joxaguñ la parole.
Waaw, fan kay Fatou joxe na ma parole wala joxoo ma ko?
Voilà.
Non,
Nañ ko sarax
ñu
waxal rek.
parole jox ko.
jox ko de. Ah waa, jëlal.
Dama la ne, je dis, man sama jabar du nekk ci kër gi, sama yaay dugg ci waañ bi di toog. Sama jabar du nekk ci kër gi, sama yaay am ay yére yu mu yu tilim di koy fóot, et cetera, et cetera. Moo tax ci cadre boobu la ñuy wax, ñu bari naan dama takk jabar pour sama yaay. Boo gisee, maa ngi gis benn film, benn série, waa ji bi wàcc fekk yaayam mu ngi toog, yaayam mu ngi fóot quoi, jabar ji mu ngi toog. Dafa dugg si rek, mu ne jabaram: "Sama yaay lu muy def ni?" Mu ne ko: Kii mooy sama lépp. Yow boo gisee ma takk la, kii tax ma takk la yow. Kon joxuma la permission, joxuma la droit quelque na jëkk tey mu tey sama yaay di génne ay yëram di ko foto wala dugg si waañ bi di togg. Yow yaa ngi toog nii te ndaw si mu ngi toog wala muy si maanaam si pilaan bi la toog, taal tàngam, taal télé. Yooyu cadre boobu moo tax ñu naan du ma takk jabar suma sama jabar, sama yaay tax ma takk jabar, dama takk jabar pour sama yaay. Mais du cadre bi ngeen naan ay esclave et cetera, c'est diamétralement opposé, bokkul,
Esclave la di,
Jom yow li ngay
bokkul,
esclave la di.
expliquer nii, bu fekkente ne jigéen la bu nekk ci biir këram di sëy.
bokkul. Non, lan mooy wareef jigéen si kër gi?
Waa léegi danga may déglu ma wax la ba danga ñuy may, da nga wax ba pare, danga ñuy may ñu wax.
Mais c'est lan mooy wareef jigéen ci kër gi?
Waa léegi bàyyi, waa léegi bàyyi Ourey wax
Danga ñuy wax, danga ñuy may ñu wax, bàyyi
Ah, mais
waaw,
ñu développé ñun tamit. Da nga wax sa xalaat, wax say bëgg-bëgg, kenn du la ko bañal. Mais dafa am loo monde boo xamante ne dañ ko dépassé léegi.
c'est ça le problème. Lii moo tax éducation bi yàqu.
Ah, dañ ko dépassé loolu yow, parce que yow sa, mais yow personnellement da nga am loo xam ne da nga ko dépassé sa bopp.
Lii moo tax éducation bi yàqu. Mais c'est ça, lii moo tax éducation, mais lii moo tax il y a plus d'éducation dans la société, non mais
Non, mais ya am na éducation, il faut pas confondre deux choses yoo xamante ne bokkul.
non, une fois nga ne, une fois
Éducation ak wareefu sëy. Li nga expliqué nii, jomb def la, jomb naa man sama yaay.
une fois nga ne, une fois nga ne on n'est pas dans ce monde là une fois nga ne on n'est pas dans ce monde là on n'est pas, mais on est dans quel monde?
Non, mais quand même tu me laisses, mais yow, mais laisse-moi finir quand même. Ouais, mais laisse-moi finir. Ouais, mais laisse-moi finir quand même.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, xaar leen, léegi xaar leen.
Laisse-moi finir.
Ban monde la ñu nekk?
Daa léegi nu mu tudd di jëlu.
Monde bi ñu nekk benn monde kese la, muy Sénégal.
Kon géej na, mais waa léegi
Ñun fii bokk, ñun Sénégal lañ nekk suñu réew. Da nga may déglu, li nga da nga développé, da nga may bàyyi ma développé. Et puis bu may wax, da nga may bàyyi ma daaneel, nga xam fan laa jëm.
dàkk nga ma ba sonn, dama lay dàkk de, dàkk nga ma ba sonn.
Tu comprends peu?
Bul sonn sax, dàq nga ma ba sonn, damay wax nga ma dàq ba pare nga ma duma la dàq, damay dàq.
Waa léegi di jëlu léegi may ko mu wax. Xam nga yow wax nga sa opinion ba joxe sa exemple. Léegi nag bàyyi ko mu wax, dégg nga.
Dama lay wax ni la man en tant que jigéen damay jomb sama yaay di fóot, ma toog ni kët ni jong dara jotuma, kenn terew ma fóot, dara jotuma. Yaa ngi dégg? Loolu jomb la. Kon li ngay bañal sa yaay nga koy bañal yaayu jàmbur. Mais nag du doo ma takk indi ma ci kër gi, may def le maximum, nga ñëw bëgg ma imposer loo xamante ne c'est pas forcé.
Qui t'a imposé?
C'est pas forcé parce que yow Mais yow depuis lors yow loolu nga topp.
Qui t'a imposé? Qui t'a forcé? Non, pas non.
Tu imposes.
Non.
Xam nga lu tax man la tu imposes?
Non.
Yow déjà nee nga sa jabar, imagine nit ki ndeyam ak baayam juddu jur ko fañ ko war a juree, yar ko fañ ko war a yaree, jàngal ko mu jàng, ñu màgg am yaakaar ci moom, nga takk ko bëgg ko def am sa biir kër.
Non, du jàmm, bàyyi.
Yow da nga ne woon sa jabar du liggéey.
Non, Moo boobu la wax, arrête, arrête de prononcer ce mot Arrête de prononcer ce mot là jaam.
Jaam nga jënd, da nga ko Da nga ko bëgg nga bañ ko, yow da nga jënd jaam.
Arrête de prononcer ce mot là jaam. Non, non, non.
Yow jaam nga bëgg
Arrête de prononcer ce mot là jaam.
Di jëlu.
Quand même.
Non, c'est pas ça, du jaam.
Di jëlu.
Du jaam. Mais man damay jomm ni sama jabar muy xool sama yaay di koy foto
Loolu jomb la. Du yow yaa ko koy imposer, moom mooy jomb loolu, du ko def, bañ ko def.
Mais kii def na ko.
Kan moo ko def?
Ndaw si bi def na ko.
Ban ndaw?
Mais j'apporte un exemple ici.
Ana exemple boobu, yow da nga ko gis wala dañ la ko expliquer?
Waay waay, ma gis nga naan ban explication.
Yow yaa gis loolu. Waaw, mais loolu kooku la, kooku moom la engagé.
Mais loolu la
Mais du jigéen ñëpp.
Waa léegi may leen
Mais du jigéen ñëpp. Tu sais, tu vois un peu, du jigéen ñëpp.
Man sama jabar, man sama jabar, li ma koy, man sama jabar, lu ma koy wax lay def. Mais c'est très simple, lu ma koy wax loolu lay appliquer. Par A ou B. Par force.
Mbaa yow Mbaa yow di nga matale sa soxna lépp li la war sa
Non, mais su ma ko matul du ma ko def, du ma ko war a.
Waaye yow yéen a ngi ni du ngeen matal dara ba pare yéen a gën a mën a
Man sama jabar lu ma ko wax lay def par A ou B. Parce que c'est ma femme, c'est mon épouse.
Lii ma lay wax dafa am lu ma lay expliquer, dafa am benn affaire bu tuuti bu ma lay expliquer.
Léegi di jëlu, il faut ñu déglu.
Le problème en est que
Waa léegi dañuy dégloonte.
Dafa am lu tuuti lu ma lay expliquer. Dafa am góor ñoo xam ne Yoruñu, wéruñu, seen ay nelaw doyul.
Faut ngeen dégloonte.
Fu ñu toll Waaw, te fu ñu toll ñu ngi xoqatal seen soxna yi, da may defal nangam par force.
Yoruñu suukar maat.
Yooyu ay góor yu ñuy foofu.
Te kooku dafa ñëw, mais quand même.
Góor yi ñuy foofu.
Quand même.
Je me marierai pour avoir des bonnes éducations à mes enfants de demain.
Waaye yow sa jabar dañ ko yor këram ba pare.
Écoute-moi, non, may ma déglu ma rek, déglu ma rek.
Sa jabar dañ ko yor këram ba pare.
May déglu, Da may déglu.
Mais dafa may ma terminer.
Je me marierai, may ma, je me marierai avoir des bonnes éducations à mes enfants de demain. Et cette éducation ne peut pas le faire sans autant mon épouse.
Waa léegi.
C'est mon épouse qui allait, mais attends.
Waa léegi DJ, damaa bëgg nga répété waat li nga wax. Je me marierai.
Oui.
Waaw, répété waat.
Pour avoir des bonnes éducations à mes enfants de demain. Et cette éducation éducation boobu noonu, keneen du ko jox, keneen du ko jox sama doom yi ku dul sama jabar.
Waa léegi dama la wax benn yaa ngi confondre ñaari affaire yu bokkul.
Éducation de la base, éducation de la famille, éducation dans la rue, éducation à l'école, moom moo koy def si samay doom. Et ça, c'est impératif pour lui. May ma rek. Et ça, c'est impératif pour lui. C'est impératif pour lui.
Et toi, tu n'éduques pas?
Quoi?
Yow doo éduquer.
Non mais attends.
Yow sa jabar dañ la ne nga yàq ko, say doom nga yar leen. Yow amoo droit pour yar ku ñu yar ba pare. Sa yoon newul ci yaram.
Su ma la ne éducation Mais
Yar nañu ko ba pare.
Waa léegi xam nga nu ñuy def, di jëlu, di jëlu.
Kuy digle càngaay na fekk nga set. Man munu ma, man du ma dégg, man du ma dégg, man du ma la dig éducation te du ma def.
Léegi nag xamal
Su ma la nee éducation, xamal ne éducation générale la, dañu war a éduquer.
Waa léegi.
Mais 95% yëpp yow la, parce que yaa nekk ci kër gi, moi je travaille.
Ah, léegi moom bu amee liggéey nag warul travail.
Travaille pas.
Mais travaille pas ko ci.
Donc toi, tu vas chercher une femme qui
Ah, donc yow tu veux dire
Yaa koy liggéeyloo. Yow yaa ko, sama jabar yaa koy liggéeyloo. Man sama jabar yow yaa koy liggéeyloo.
C'est quoi ça?
De xam nga nu ñuy def.
Yaa koy liggéeyloo sama jabar. Ki ma takk yaa koy liggéeyloo.
Waa léegi xam nga nu ñuy def.
Sa jabar, yow sa jabar, sa jabar la, liggéey ko.
Interview, dañuy dem seetaani interview.
Yow sa jabar, sa jabar la, liggéey loo ko.
Waaw, ah mais yaa koy liggéeyloo sama jabar.
Waaw, yow yaa ngi ni toogandoo ñun, dañoo am temps ñu nekk ci kër yi daal ñu ngi baleeg ñu ngi nang.
Problème muy Moi je me marierai, moi je
Eh, sa jabar, sa jabar.
Waaw.
Papaam ak yaayam duñ ko yar, def ci moom yaakaar, jàngal ko mu nekk seen, mu war a nekk seen ay gët ëllëg.
Ñoo koy takk. Ñoom ñoo koy takk.
Nga takk ko bu ko def jaam sa kër.
Papa moo ko takk. Est-ce que papa moo koy takk?
Accepté.
Mais oui, ma est-ce que papa moo koy takk?
Papaam takku ko, mais dama ne Papaam takk ko, waaye xam nga ne papa mayu la jaam de.
Mais attends, c'est pas c'est son père va lui donner en mariage, mais il ne va son père va lui donner en mariage, mais il ne va pas la marier.
Papaam takku ko, Papaam mayu la jaam, papaam mayu la jaam.
Point barre. Léegi bu ko mayee may ma bu ko mayee mariage, bu ko mayee mariage, c'est son mari qui
Papaam mayu la jaam. Su ko mariage
Waa léegi
prendra la décision.
Mariage bi su neexee day toog, su naqaree day dem.
Soit le ménage, soit Le foyer ou
Jëndoo jaam, mariage bi su neexee day toog, su naqaree day dem.
Amul forcé, amul buuxante, amul mariage sax, amatul coow, amatul xuloo, amatul xeex.
Yow da nga yéex am jabar.
Jeex na.
Léegi ñu dem
Mariage, c'est la tête, point.
C'est la tête, c'est pas la tête, la tête c'est la
Léegi ñu dem seetaani nag élément bi nga xamante ne moom la ñu jëlee ci suñu naataango boobu muy Fatou ak Dijelu, jàppale ma.
Fatou, oui, Fatou commerçante bi.
Waaw, ci Liberté 6, ci marché Liberté 6 bi.
Waa, bisimilahi rahmaani rahim.
Waaw, man de si weeru koor gi ni may dundee sama foyer, ndax man sama foyer, sama jëkkër daf ma comprendre parce que damay liggéey, maa ngi ci ñeenti bitik, macha Allah. Man du ma am temps, du ma am sama temps wu jëkkër, waaye muy nekk góor goo xam ne moo ma jox li ma nekk te daf ma jàppale te daf ma comprendre. Sama ay nag 2 jours laay am ci semaine bi, 2 jours laay ay ci semaine bi. Ci biir semaine bi may ay 2 jours, damay jaabante diggante marché ak sama kër, di teg ci di daw di ñëw. Mu comprendre ma nag ci liggéey bi, dooleel ma, may ma fit, may ma doole ba nga xam ne yenn yi ma ñime ko ba fi ma yegg si tey ma yegg si fi. Kon lépp moom la daal. Waaw, loolu boo dégg des fois da ngay gis jigéen yoo xam ne dañuy liggéey parce que du ñu am temps, li du ñu am temps moo tax ñuy faral di naan na jànk bi fóot, na jànk bi togg. Waaye des fois si biir semaine bi li ñuy am, mun nañu am temps benn yoon wala ñaari yoon. Boobaa mun nañ ci togg, mun nañ ci toppatoo seen jëkkër. Du jànk bi tout le temps lay togg, ndax man maa ngi nii, man aw ma temps pour toggal sama jëkkër, waaye des fois 2 jours yu may aye ci laay profité togg, parce que sama kër yaay kër gu mag la, waaye dëkkuma fa, sama jabaru frère ñooy togg jox ma. Waaye pour sama jëkkër deux jours yu may aye ci semaine bi damay def effort togg.
Mu koy dagg.
Mais loolu soppeeku na parce que léegi pour nga am jànq, xam nga jànq léegi problème la. Da ngay wut jànq mënoo ko am. Kon nag jigéen xam na ne moo war a xëy bale, fóot. Bon, bu amee ku koy jàppale, parce que yenn saa yi day diis trop, loolu moom amu problème. Mais bëgg ne man du ma def dara, lépp dañ ma koy defal. Ah, kon sa nekkin si àdduna lan la? Tëdd nelaw ak lekk kese, loolu am benn sens.
Ñu gis donc ñaari soxna yooyu la urey. Kenn ki li mu wax leer na, nee na moom day liggéey, yore na ñeenti boutique. Jëkkëram da koo yërëm, jàppale ko. Du dëgg, xam ne day liggéey. Deux jours yi nga xamante ne waa mooy yooyu ñu naan les galants.
Góor yooyu lañ soxla. Waaw, c'est la galanterie.
Ñooñu dañoo galant. Xam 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 ak waaw, voilà, xam ak yelleefu jigéen.
Ba pare dañu xam ne dañ leen di jàppale tamit, parce que jigéen lu mu daw ci àll bi rek njabootam moo tax.
Dëgg dëgg.
Ban jigéen nga gis mu dem liggéey ba ñëw def ko ci boppam? Yow jigéen ñi léegi dañoo yor kër yi, ñoo yor dépense yi, ñooy motal lépp.
Amul,
Yow da nga fa ne sa sagaru junni boobu dafa yor kër.
yorul dara, na ko yorul dara
Ah yow léegi 10 000 francs sax par journée sax toggatul añ ak reer bay wax ndékki.
mukk.
Yow nga naan da ngay joxe 10 000 francs dépense kese, nga après nga bëgg a xoogali ku toog commencé naan eh fii ngay kii ak fee ngay fee. Amul, amul. Yaa ngi dégg?
Mbaadu nañ réglé.
Jabar mën nga day am bon par force bu koy jàppale ci waañ bi. Bañu ma nag sa li sa jëkkër war a lekk yaa ko war a togg, mën nga ko togg soo amee temps nga togg ko, soo amul temps moom moo fi nekk, da nga koy wan li mu war a def. Après bu sa jëkkër wàccee ngeen wàccee si kër gi, yow nga toog taajal sa jëkkër, ngeen toog ngeen lekk. Loolu mën na nekk, c'est possible.
Am na jigéen ñoo xam te ne ay jàmbaar lañu.
Mais yow yaay def lii par force, yaay def lii par force.
Xam nga jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Comme tamit ñaareel bi lu mu wax, nee na jigéen mënoo toog ci kër ñu lay defaral yëpp. Jigéen ñi sax nangootuñu, nangatuñu ko.
Non, loolu sax nangootuñ ko moom jigéen ñi, xale yi jógee yi léegi
Jigéen ñi si boppam waaw ñoo nangootul jànq bi di leen di defaral quoi que ce soit, toog ñu lay defaral yëpp.
moom.
Xam nga li tax? Parce que après mooy indi yenn ñi, xam nga góor ñi dañoo seeneen bu yàggee muy xool jànq beeg muy waaw, est-ce que mais dañu toll si jamono joo xamante ne góor ñi, comme niñ ko waxee, di jëlu matlewu leen, da ngeen di nangu ne matlewu leen.
Waaye moom dama ne ñu ci daw xam nañ ko de ñoom ñii.
Du dëgg. Bu ngeen matle woon si biir kër yi la ñuy toog, xam lu ma la ngeen téye ñu, du dëgg, dañu defaral lépp comme li nga bëgg a yow, ñu toog boo buñ juree sa doom éduquer la ko. Est-ce que yaa ngi gis, di la defaral say tâches ménagères, di la fóotal say yére, di la toogal ngay lekk. Mais puisque matle woo, dañuy dem wuti ñëw nga def benn, amaana ñu def juróom. Est-ce que tu vois, da ngay nangu loolu noonu, da nga koy nangu, maanaam jàppale ñu si loolu. Du dëgg, di jëlu. Léegi nag yow am nga droit ne sa jabar du liggéey, am nga ci plein droit ne sa jabar du liggéey, mais sa jabar jooju noonu bëgg naa xam fan nga koy jëlee.
Am nga ci plein droit.
Artu ndàngal ma ngay dem, artu ndàngal ma lay dem ca biir.
Fatou, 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 Fatou,
Atu nangal ma sax duñ ko def.
Oui,
gis nga jigéen dañ koy respecté.
waaw.
Jigéen dañ koy respecté, jox ko akam, fonk ko. Ñoom ñoo ñu jur.
Te muy dëgg.
Muy dëgg. Waruñu leen toroxal, waruñu leen bundu xatal, waruñu leen tekk lu ñu attanul. Yaa ngi may dégg?
Waaw, moo ngi ñëw de.
Déggul ma rek, je pèse bien mes mots. Su ma la ne may ma rek, déggul ma, waaw, déggul ma, déggul ma.
Xam nga lu ma neex si di jëlu tey français la jël.
Su ma la ne sama jabar ki ma takk ak may bëgg sama jabar, dama koy bëgg, fonk ko, nobb ko.
Waa di jëlu tey français nga jël. Xanaa kon doo takk koo nobul.
May ma, may ma, may ma. Position yëpp, maanaam disposition yëpp, dama leen jël en place. Maanaam moom lépp lu mu soxla, ah, man loolu sama wareef la, dama koy ñefe ñàkk lépp lu mu soxla mu am ko. Xam nga kooku moom da nga bëgg sa jabar. Comprendre nga fu may waxee? Sama jabar laa la wax de, lépp lu mu soxla damay ñefe Di daanu dee yëg pour mu am ko, mooy sama devoir man.
Mooy sa devoir.
Loolu c'est ton
Mooy sa devoir,
Mooy sama devoir,
devoir.
waaw, mooy devoir am.
mooy sama
Kooku c'est ton devoir.
Amul dara lu exceptionnel, mooy sa
devoir, comprendre nga?
Waaw,
Voilà, mooy
devoir.
loolu c'est ton
sama devoir.
Waaw,
Xam nga ko am loolu si jabaram, kooku daf ko bëgg, daf ko respecté, amul lu ko dara métti.
devoir.
mais da nga doo takk jabar joo bëggul.
Mais le problème may ma rek, may ma ñëw, da may ma ñëw, da may ma ñëw, da may ma ñëw, may ma ñëw.
Waxal. Waa, ñëwal, ñëwal.
Su ma la waxee loolu, kon xam nga kooku bëgg na jabaram.
Waaw,
Mais man li ma la wax ni moom kenn mënu ko dindi. Man li may lekk dem sama biir, li may sol, sama yére yu may sol, ku dul sama jabar kenn du ko fóotal. Mais su ma la ne kenn du ko fóotal ku dul moom, waxuma la ni chaque jour moo koy fóotal ak ay pression wala ay forcé nii ak nii ngay def, nii ngay def, di la imposer. Waxuma la loolu. Man sama jabar lépp lu mu bëgg ci kër gi da koy am. Princesse lay doon ci gàlle bi, ci këram, sama kër princesse lay doon.
Dégg nga loolu? Ah, loolu neex na.
Comprendre nga? Comprendre nga? Princesse lay doon, comprendre nga?
princesse buy fóot ak
Déggul? Ah, mais ñaata jigéen la ñuy toog di fóot, mel ni xoolal, mel ni ñu ngi ay fo ay kaf di fóot, mel ni ay dañuy maanaam fóot mi mel ni dañuy
Mu développé. Waaye yeggaleel.
mu nekk plaisir si ñoom.
fóot. Mais attends, sama la ne fóot, mais parce que nga ñëw rek fóot bu wala nga andi kii ba doon di non, da ngay mën a fóot, mën nga fóot sax mel ni da ngay mel mën nga fóot mel ni da ngay fóot, mën nga fóot.
Léegi.
May ma pare, may ma pare.
Waaw, da ngay daaneel nag.
Déglu na, da nga may déglu ba ma pare nag.
Non, mais da ngay daaneel nag, temps la.
Munoo ah waaw, baax na, mais da nga may xaar ba ma pare nag.
Da ngay daaneel, da ngay daaneel.
Wax nga ba sonn, dagguma la. Comprendre nga? Comprendre nga? Mën nga fóot sax di fo, mën nga togg di fo. Man li ma la wax dafa leer. Man li may lekk ak li may sol, ku dul sama jabar kenn du ma ko toggal, kenn du ma ko fóotal. Moom rek moo ma ko moom moo ko defal.
Am nga ci droit.
Comprendre nga? Am naa ci plein droit. Mais quant à ci kër gi moom, ménage de la ménage ci foyer bi, dem ko takk indi ko sama kër pour mu toog. Soxluma mu dem jënd ay lijjanti ay dem dew ke daan. Non, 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 lépp lu ci war, man loolu mooy sama wareef, di gën dem liggéey daan sama doole ñëw indi ko sama njaboot. Man loolu mooy sama wareef.
Waa léegi.
Donc moi dama ko takk pour mu ñëw toog sama kër.
D'accord.
Lépp lu mu soxla na ma ko wax ci kattoon Yàlla, bu neexee la suñu borom lu sama du ma Yàlla tamit du ma seetaan loolu, parce que voilà, li may indi si sama njaboot, Yàlla du ma ko xàññi loolu.
Waa léegi, waaw, d'accord. Man j'ai une question balaa.
Man fa laay waxee, foofu lay waxee.
Waaw, d'accord, j'ai une question avant de donner la parole à Abdoulaye.
Mais j'ai pas dit même, mais j'ai pas dit que torturer ko wala di ko bundu xatal wala di ko ay tere comme li ngeen wax ni c'est diamétralement opposé.
Mais yow, ah,
Ga góor yooyu ñu foofu ñi xamante ne ñiy bundu xatal seen jabar, ñiy torturer seen jabar di man am gis naa ko ba tey am na, mais bokkul ak sama cas, diamétralement opposé.
Waa, d'accord, DJ. Waa léegi, man ma voilà, tey français yi mu indi moo ma neex.
J'ai été clair avec vous.
D'accord, tey français yi la génnee.
ñu lu bàyyi ma kii.
Léegi man j'ai une seule question à te poser.
C'est-à-dire?
Yow ne nga sa jabar danga koo nopp, takk ko indi ko. Yaakaar naa ne fii moom, dans le monde où nous vivons actuellement, kenn takkatul jabar parce que dañ la ko forcer. Da nga koy gis, nopp ko, mu nopp la, nga takk ko, nga indi ko si biir kër gi.
Hankay, hankay, am na exception, am na exception, voilà.
C'est très rare, c'est très rare. Non, da nga may déglu ma pare.
Bul na amatul, boo ne amatul rek tu as globalisé, alors que c'est am na exception.
C'est très rare. Waa, c'est yow tamit di lu kañ lay noppi?
Non mais
Du noppi de,
Non, da ngay noppi, di lu noppi ba ma pare.
non, dama lay leeral rek, dama lay leeral rek.
du noppi de.
Du dëgg. Quand on te dit amatul, mooy toujours il y a des exceptions qui confirment cette règle. On n'en disconvient pas, d'accord? Mais lenn tamit dafa am. Nga ne yow sa jabar du liggéey, sa jabar si biir kër gi lay toog, lépp loo bëgg, lu mu bëgg di nga ko ko defaral. Du dëgg? Léegi yow sa jabar bu jógee tey, benn question rek, ne la man damay liggéey, damay daani sama doole, toogatuma ci biir kër gi, noo koy def?
Dama koy laajte. Non, déglu ma.
Déedéet, déedéet, réponds à ma question.
Waaw, da nga may déglu. Waaw, mais da nga may déglu.
C'est non, sama question sama
Non mais question, am na question yoo xam ne duñ ko répondre automatiquement. Non, non, yow Fatou, yow tamit,
léegi
Kon yow tu n'es pas prête, yow pare woo.
il y a des questions répliques, il y a des questions répliques. Ku ma ne sama jabar su ma ne damay liggéey daan sama doole, lan moo la manqué ci biir kër gi ba ngay liggéey? Mais c'est ça le problème. Xam nga booy liggéey nag dafa am lu tax ngay liggéey.
Mooy yéen.
Dafa non, su ma ne damay liggéey, dafa am lu tax ngay liggéey.
Yow tu crois que nit moom da ngay nelaw yeewu rek toog ci kër gi nii rek nga ne waaye yow.
La soit am na lu manqué ci kër gi ba tax na ngay liggéey. Dépense bi moo matul, wala man li ma lay jox mooy matul, wala da nga ko xeeb, wala yow li ngay am ci kër gi loolu nga xeeb, wala moo tax nga jël sa décision pour dem liggéey. Lan moo tax ngay dem liggéey? C'est ça le problème.
Fatou
Parce que may ma, parce que boo gisee mu jël décision que day liggéey nii, dafa am lu tax muy mu wax loolu. Soit am na lu manqué ci kër gi moo tax day dem liggéey. Dama koy laaj lan moo la manqué fii ci kër gi ba tax ngay jël décision pour liggéey.
kii.
Léegi bu la nee man lépp lu ma war, loo warloo si man, yaa ngi koy def, mais j'ai besoin de sortir de la maison, nekk si samay activité, da nga koy fase wala da nga koy téye ci biir?
Waaw. Waaw. Dama ko ne takkuwuma la ci loolu, dama la takk pour nga toog ci kër gi.
Da nga koy fase. Damaa bëgg a xam ndax da nga koy fase wala da nga koy denc.
Non mais du dem. Man maa koy man maa koy man mais
Yow tamit.
Waaw, léegi bu la nee soit nga accepte, soit nga accepte, eh
pour lan muy dem liggéey? Su ma ko bàyyee, su ma ko neewul doo liggéey, après day forcé dem liggéey.
Waaw,
Xanaa day forcé dem liggéey.
soit mu ne la soit nga
Kon respecté wu ma.
léegi da nga koy fase.
accepte liggéey bi, soit nga fase ko.
Kon de non, kon respecté wu ma.
Man dama bëgg a xam rek ndax da nga koy fase wala da nga koy téye.
Non, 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 balaa ñu egg fase bi nii da non, balaa ñu egg ci fase,
Ah wax yow tamit lu parewul waaye yow
Ah yow mi,
Fatou, fi nga may puus xam naa de.
tamit nag lu
Balaa ngay egg ci
yow tu n'es pas prêt.
parewoo.
fase bi, non, non, dama ne balaa ngay egg ci fase bi, balaa ngay egg ci fase bi, sa jëkkër lu ma la wax nga d'accord ci moom, parce que baat jëkkër mooy sa baat. Su ma la ne bàyyi lii, lu la tere nga bàyyi ko, lu ànd ak yow nga bàyyi.
Même
Mais su la ne nga bëgg a liggéey, mu ne la bul liggéey, santuma la liggéey, bul liggéey, da ngay forcer liggéey.
Da ngeen a forcé forcé au couteau ku damay liggéey. Kon respecté wu ma, respecté wu ma.
Léegi day
Te en tant que borom këram du ma respecté wu ma.
Fatou.
Mais c'est ça, balaa ñu egg si fase bi moom du ñu egg foofu noonu.
Waaw, kon mooy pareegoo
Fa laay waxee.
Fatou.
la oreille ki pareegul di jëlu pareegul la oreille may ma tuuti balaa sama kii bi di dem.
Di jëlu sama xarit, sama xarit sama
La oreille, ñun ñëpp ay jullit lañu, dañuy roy ci gën di mbindeef. Gën di mbindeef jabaram commerçante la woon, dégg nga, tegal foofu sa baaraam la oreille dama.
Kii mu ni ma ko gisee, man personnellement ni ma gisee di jëlu moo nar a fóot bu fóot fu dara newul. Kii moo nar a xooñ raxas ndab.
Baadu dina fóot dina paase.
Man dama am temps boobu, man dama am temps boobu, man yow dama am jot boobu, dama am jot boobu sax, dama am jot boobu.
Yaa ngi dégg. Wuy ma.
Parce que depuis
Beneen
Gisoon nañ fi ko fi
la base,
affaire
defoon
non, ku nar a def loolu da nga ko xamee ci moom, parce que depuis bas âge la.
mooy léegi fi ñu toll léegi.
Ku nar a fóot wala ku nar a togg wala ku nar a def ménage yooyu, da nga koy xam depuis bas âge. Man aw ma, man non seulement aw ma temps, man non seulement aw ma temps, j'ai pas, man je suis toujours occupé, man aw ma jot.
yow basage daana ko woon def.
Man même dimanche sax, même dimanche bu dul su ma liggéeyul du ma toog kër bi, damay génn. Man maanaam en fait moi j'aime sortir, man dama bëgg génn.
Et tu peux garder ta femme dans ta maison.
Non
Mais attends,
Waaw, mama dem léegi
mais xanaa moom rek mooy
quel
fi nit ñi, waa
nekk kër.
paradoxe alors?
Est-ce qu'elle est seule dedans?
léegi dama bëgg mu déglu ma rek fi nit ñi toll nii.
Hein?
Est-ce qu'elle est seule à la maison?
Elle sera avec qui?
Xanaa moom.
Elle sera avec qui?
Non mais attends,
Kañ nga ñuy may tamit?
Ku muy nekkal ci biir kër gi?
mais attends, moi amoo famille man.
Yow ban famille? Sa kër famille nga koy yóbbu.
Waaw, moom amul famille,
Est-ce que yow da nga ko takk pour sa famille
Mais attends, attends, mais lu tax desul
amul ndey,
wala da nga ko takk pour yow?
këram?
amul baay, parce que da ngaa ñëw ñaan si pour ñu may la ko.
Léegi lu tax desul foofu?
Sëy bi bu neexee dafay toog, su naqaree dafay dem.
Waaw, mais kon jeex na. Waaw, kon jeex na, mais non, mais lan moo tax mu, lan moo tax mu?
Boo ko tegee lu mu attanul day dem, xaari keneen.
Non, man du ma ko teg lu mu attanul. Déggoo lan laa wax fi sànq? Xam nga kii daa mel dégguma.
Di lii ngay teg nii nag, lii nag jigéen ñi nangootuñ ko.
Dama la ne sama jabar, sama jabar, déggul ma, dama la ne sama jabar du ma ko teg lu mu attanul.
Attends, ma wax la benn affaire.
Non, c'est très simple, du ma ko teg lu mu attanul parce que dama ko bëgg.
Damay waa léegi dama bëgg nga may ma développer, s'il te plaît.
Waa léegi may la Aurel, waa léegi may la
Comment? Mais non, fu
Fii
Aurel,
mu non, non, non,
réew mi toll nii, waa
waa léegi may ko, waa léegi da
elle est en train de
léegi bàyyi ma ma ñëw ci sama.
koy may.
m'accuser li ma waxul day wax.
Non, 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 accusé wu ma la.
On est à la si télé bi la ñu nekk. Dafa wax li ma waxul. Dama la ne déggoo li ma wax sànq, alors que waxuma loolu. Dama la ne sama jabar du ma ko teg lu mu attanul. Man li may wax lépp da ko mun, te xam naa da ko mun. Léegi su ko deful dafa bañ, mais da ko mun.
Ah, kon kii moom am na lu mu denc kay, lu ko wóor, amul problème.
Mais faute ak toog, faute ak toog, ban jabar, ban jabar, ban jigéen moo mënul toog ak faute? Ban jabar la?
Et am na jigéen ñëpp mënuñu togg.
Loolu du imposé, du impératif, du kii ne dama koy imposé de forcé di nga ko def.
Am na jigéen ñu mënul togg,
Non, non, chaque man par chaque dimanche wala chaque deux dimanche wala chaque trois dimanche wala chaque dimanche, en tout cas da yaa koy planifier chaque dimanche wala semaine bi wala 2 semaines da ngay fóot.
am na jigéen ñoo xam ne jàng nañ ba sonn mais mënuñu, bu ñu mënul mënuñu.
Mais loolu du imposé, da ngeen waxtaan. Mais boo leen waxtaanee jiboo fóot.
Ah, da ngay waxtaan ak moom, mais da ngaa imposer fi.
Mais lan laa wax fi sànq?
Déedéet, déedéet, da nga ni sa jabar loolu yow yaa par force loolu moo koy indi ci kër gi.
Mais dama la non, dama la ne man sama jabar lan laa fi wax sànq? Li may lekk ak li may sol, sama jabar moo ko, ku dul sama jabar kenn du ko def, quel que soit alpha.
Am nga ci droit.
Waa léegi di jëlu
Mais léegi ci boobu mais teguma ko li mu attanu nag, loolu
Kañ la may may?
wàllu.
je ne sais, faut que tamit faut que se dise la vérité.
Waa d'accord, merci beaucoup.
Kañ la may may?
Léegi da ñuy may nag ñun tamit ñu wax. Gis nga sa maanaam suprématie bi nga bëgg a imposer jigéen yi, yaa ngi nii bëgg ñu ko imposer ci plateau bi te duñ ko nangu parce que nag ñun nous sommes émancipés.
Déjà beneen bi
Xool ñu bu baax. Léegi nag dama bëgg nga teg foofu sa baaraam, nga may ñu ñun ñu développé comme ni ngay développé.
développé ñu nit am na moom wala
Man terewuma leen développé de def leen.
Bu fi waxaat. Waaw, déedéet déedéet, di
Non, mu
bul ñu dagg.
jëlu Waaw, d'accord, flagrant
ngi accusé fa laa da moo tax elle m'accuse,
Accusé wu ma la,
délit.
dafa ma accusé li ma waxul la wax.
accusé wu ma la, li nga wax laa la wax.
Loolu kenn du koy yow bu ñu accusé li nga
Waa léegi
Accusé wu ma la, moi je t'accuse pas, li nga wax laa la wax.
waxul du nga la wax, da ngay interpellé, da ngay interpellé.
waa léegi may ñu di jëlu, waa léegi di jëlu, waa léegi may ñu, dégg
Voilà, voilà, ah kay moom
Accusé wu ma la,
nga. La
état vous
je t'accuse pas, accusé wu ma la, li nga wax rek laa la wax.
oreille, la oreille, la oreille, bu ko accusé ci flagrant délit bi
Waaw,
dali.
naa
lañ bañ,
Aha, li ma
ko yii
flagrant
waxul la wax,
pare gu ma de,
délit bi lañ bañ.
flagrant la wax.
maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat, nga man furi da ngay
J'ai pas dit ça, li ma wax la wax, alors que j'ai pas dit ça.
Waa léegi may ko, waa léegi nag may ko di jëlu, may ñu ñu wax nag, may ñu nag ñun ñu wax.
daw res, maa ngi ñëwaat, da ngay daw res, maa ngi ñëwaat.
Na wax.
Kii déjà benn de un, fi monde bi toll nii, xale yu góor yi léegi ñoom sax ñooy pousse seen jabar yi pour ñu dem liggéey.
Acca waxal.
Benn góor takkatul cas social. Yaa ngi dégg, même si tu es multimilliardaire, ah, li lay may jàmm mooy yow sa jabar il faut nga bàyyi ko mu dem liggéey. Foofu la monde bi toll. Ba pare éducation, yow boo xëyee nee nga da ngay dem, yow li war sa jabar wàccu la. Et pourtant éducation bi ci yow la war a gën a féete, parce que dañ ne góor mooy téye kër, góor mooy téye kër. Sa jabar mën na am ku ko jàppale ci biir kër gi, su amee temps mën na la toggal, su ko amul du ko def. Bu waree xëy dem liggéey, day dem xëy liggéey, parce que léegi jigéen ñi ñoo yor kër yi. Mais da ngay gis góor bu yaafus, yorul ñaari dërëm, foo ko fekk mi ngi bundu xataal jabar ji, mi ngi koy teg ay pression yoo xamante ne te kooku noonu sëy rek moo ko tax a jóg.
Même au-delà de cela, am na benn exemple, am na sëy boo xam te ne noonu la tase.
Oui,
Moom jëkkëram da koo takk yóbbu ko Mali.
waaw,
Mali lañ dem kër famille, mbana lay teg.
oui,
Moom bañu ko de, ndax nee na moom bëgg na ku góor ki dina teg mbana ndax lekk la, bu ko defee bu yekkee ñëpp mën a lekk. Mais da doon sol ay gants, goro bi ne ko du sol gant, te mu ne moom munu la ñàkk sol gant parce que mbana, xam nga mbana daa metti, ku du ci ñëwaat bi day tàng, café day tàng, doo da doon futt loxo yi, du dëgg, muy sol gant, goro bi ne ko doo sol gant.
Tu vois, goro bu bon,
Noonu ngay toggee sa loxo yi di futt, te nee na loxo yooyu noonu moo ko nar a permettre bu guddiwee muy bëggal jëkkëram.
goro bu soxor, ah, mu ne mi toll,
Mu ne ko ah, mu ne ko mënuma ko. Ba mu sonnee mu bàyyi foofu jëkkër ji dem yoonam, ne ko bés boo xamee li nga bëgg nga wax ma, parce que du sa yaay moo ma takk, yow yaa ma takk.
ah, dëggantaan.
Te tamit bu dee lekk ak naan kese Am na suñu kër yi.
Dëgg la.
Suñu ñu paay yi dañ ñoo yor ñu yor bu baax nag. Da ngeen gis ñu bëgg ñu.
Dafa mënul ñàkk sax ñu mayee ñu, waaye heure bu la sa bàyyi di maye rek, bu ñu lay maye ci tiis, ndax doomam a ngi dem, xamul la muy fekki.
Voilà. Waaw. Waaw, surtout, waaw, surtout que
Góor bi mu yow kii yow nga war mu ñëw nga war a doon baayam, war ko jàppale fi ko baayam tegoon, nga war ko teg feneen fu ëpp foofu.
Boobo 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 gis nga àdduna bi nii, ah, gis nga àdduna bi nii, àdduna bi nii, ah, dañoo toll jamono foo xam ne dañu war a bàyyi ci xel bu baax, surtout jigéen ñi, parce que yal na leen Yàlla jàppale nag.
Yow nga ñëw bu ko imposer loo xamante ne par force da nga war a def nangam, da nga war a def
Waaw, maa ngi ñaan yal na leen Yàlla jàppale,
amiin.
jàppale waale leen yéen.
taxawal.
Waaw, jàppale waale ñoom tamit.
C'est-à-dire Fatou, gis naa 10 ans de mariage, 10 ans de mariage, ndaw si bi dara manqué wu ko kër ga, jëkkëram muñal na ko lépp lu mu bëgg, comme li ma wax rek, comme sama cas, sonul togg sax, togg sax bu ko neexee du togg, yaay jëkkër ji mooy togg, te dara du ko fekk. Jëkkër ji gis na ko, mu bàyyi ko ci biir lépp, mu bàyyi mu set ngir muñ. 10 ans de mariage laa la wax, 10 ans de mariage, wala maa ko teg bët, 10 ans de mariage, xëy xëy jabar ji ne ko damay ñibbi, mu ne ko lala, mu ne ma noonu maa bëggoon, léegi bëggatuma la, te dara manqué wu ko kër ga.
Waaw, mais
Waaye yow da ñuy wax loo gis am
Mais écoute,
waxal apparence
na exception, dañuy wax beneen loo gis rek dafa am exception.
doo bàyyi ma daan, doo bàyyi ma, gis nga, doo bàyyi ma daanal.
Dañuy wax du jigéen bii nga ñuy wax, ñun waxuñu jigéen boobu.
de day wax nag, day wax nag.
Waa mais su may waxee nag, soo leen waxee ma wax, ngeen ma bul wax.
Li ñuy dagg moo ëpp.
Léegi su may, non mais dëggu ma leen, man wax ngeen ba sonn,
Waxal, waa léegi waxal.
Mais ñun tamit bul ñu wax, bul ñu accuser.
wax ngeen ba sonn, bàyyi ma wax.
Yow jigéen bii ngay wax, ñun waxuñu jigéen bii.
Gis nga kooku, gis nga kooku, gis nga kooku, ba léegi li may wax ak yow, ba léegi wax may wax ak yow, benn góor fëggul buntu, c'est-à-dire genre yooyu noonu.
Loolu Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal, lu Yàlla
Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal. Bu fi naan
Faut pas, il faut pas,
dogal la.
ay benn góor fëggul bunte, Yàllaa ko dogal.
xoolal, bàyyi leen accuser Yàlla. Il faut, non, Yàlla
Ba
Fii
dogul
pare lenn aussi.
kenn
loolu, Yàlla dogul loolu, c'est pas loolu, Yàlla la dogul, tu vois, Yàlla dogul, Yàlla la dogal, Yàlla dogal loolu.
Ah Yàlla dogalu ko, ku ko dogal, ku ko dogal.
Yàllaa ko dogal.
Ah waaw.
Yow nga gis sa jëkkër, yaa ngi sëy normalement, 10 ans de mariage, dara manqué wu la kër ga, lekk naan ndo, lekk naan, tëdd na la rek nga fi nekkee, dara manqué wu la, nga xëy jël sa bagage, nga ne sa jëkkër may ma baat, maa la bëggoon, bëggatuma la, ba pare nga ne Yàlla dogal loolu.
Di jëlu
Waa léegi di jëlu
Yàlla la dogal fii. Mais attends tamit, attends, il ne faut pas accuser le Dieu.
mais déedéet déedéet, waxuñu la loolu. Bul dagg, bul dëgg, bul sa olof yi na leer, bul dëggal wax ji, bul dëngal suñuy wax, bul dëngal suñuy wax.
Arrête, arrête toi aussi. Non mais li ma wax dafa leer. Dara manqué wu la kër gi, yaa ngi lekk, tëdd nelaw, dara manqué wu la, jëkkër ji lépp loo bëgg mu defal la suba ba ngoon, nga xëy xëy 10 ans de mariage, bu sa bagage yi, nga ne ko may ma sama baat, maa la bëggoon, bëggatuma la, ba pare ngeen wax ni ngeen vous osez de dire ah Yàlla ko def, loolu ndogal Yàlla la.
Kooku la ko yëkkati woon sëy taxu koo jóg. Kooku sëy taxu koo jóg, sëy taxu koo jóg benn.
Mais attends, vous
Kooku sëy taxu koo jóg benn.
waa léegi may ñu.
attends tamit, attends tamit,
Ñaareel bi, xale bu góor la doon nelaw ba loolu dag, parce que ni lim leen di dalee noonu lay dalee jigéen, parce que jigéen parfois da nga koy fekk mu nekk xale bu ndaw, nga takk ko ni nga ko war a takkee, yóbbu ko sa biir kër, dof loo ko, dof loo ko ba mu mel ni ba kenn du bu la bu jegee sa ndox doo ko naan.
attends tamit, yéen tamit.
Yaa ngi dégg, ngeen fase ko dem utiwaat keneen. C'est pareil comme yéen.
Léegi di jëlu, ce que tu dois savoir mooy que ni en apparence, gis nga nee nañ la néegu sëy dafa xat, ñaar ña fa nekk ñoom rek a xam la ca biir, du dëgg. Donc des fois nii nit di nga ko gis apparence bi nga ne kii elle est bien, mais est-ce que vraiment elle est bien uray ci biir sëyam? Parce que li ci biir sëyam ñi ci biti duñ ko xam, parce que nit ku nekk am nga loo moomal sa bopp, loo bokk ak say mbokk ak loo bokk ak jàmbur yi.
Duñ ko xam,
Dëgg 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 la tax mu buub ay bagaasam après 10 ans de mariage dem laa uray, ku góor ki du ko wax.
dem doo ko xam.
Waaye
Non, attends, attends,
Te balaa may
waaye
uray, non, xaaral, xaaral, xaaral rek, léegi xaaral.
dee, li ma gën a metti,
li ma la wax,
Non, da ngay xaar di jëlu, da ngay xaar, da ngay expliquer ba pare.
te li ma gën a metti balaa may dee,
Léegi nag yow en apparence nii gis ngeen ne am na lépp, ñu ngi koy defaral lépp, mais est-ce que mu ngi happy ci biir néegu sëyam?
waaye ki ma
Non, attends rek, c'est pas évident parce que nekkoo ak moom ci biir
balaa may dee ñu naan góor gi am na lépp, am na lépp.
ki ma bokkal kër nga naan fi lan, yow ma yow di, waaye yow déggoo ma nag, waaye daa mel déggoo ma de, daa mel di déggoo ma de.
di jëlu, da ngay fanaanoo ko jigéen gi. Ma ne ndax da ngay fanaanoo ko jigéen gi?
Waaye yow Fall, yow
Non, attends, question bi, est-ce que yow ak ku jigéen gi da ngeen di fanaan?
Waaw, non la taxawal, taxawal, il y a deux choses.
ñeenti doom, ñeenti doom, nga naan est-ce que da ngay fanaan kër ñeenti doom, doom yi pongal.
Waaw, et alors? Et alors? Non, ñoom laa wax, est-ce que da ngay fanaanoo moom ba xam la muy daj ci biir
Ah mais attends,
Kii
néegu sëyam?
dama xam ah dara daw, dara daw, waaye dara, waaye lu muy daaj daaju ci dara, he daaru ci dara, dara dara laa la wax ni dara laa la wax, li ma la wax,
kaawu jàmbur la, problème mu jàmbur la indi fii teg ko fii imposé fii, moo tax mu naan ay ñeenti doom parce que moom il connaît la personne peut-être.
Waa léegi xam nga du jël.
li ma la wax, j'ai li ma la wax xam naa ko, ñoo
Waa léegi nañ
Yow peut-être yow tu
bokk kër, nga naan fi lan, yow suba ngoon buy.
dem Omar Pène, nañ dem
waa léegi
Attends,
Omar Pène, nañ
yow peut-être yow tu connais la
arrête
demaale Omar Pène
personne.
toi aussi, arrête, ba
yóbbaale ñu.
Waa
pare vous osez de dire Yàlla
Nañ dem si
xaaral, taxawal.
dogal.
Omar Pène, nañ dem si Omar Pène mu yóbbaale ñu. Di jëlu nga naan ndox, wàccee tension bi. Te xam di jëlu dafa doon campagne yi nii.
Tamit oh dagg ko, dagg na ko fu mu gën a neex la dagg.
Oh, c'est dommage. Non, téléspectateurs yi waroon nañoo gis sa campagne yi nag.
Oh, fu mu gën a neex la dagg nag.
Ah
Oh,
Ay waay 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 waay.
ay waay di jëlu, waaye xoolal Omar Pène nee na yóbbaale ma.
baale ma.
Waaw, ma topp ci sa ginnaaw.
Di jëlu, bàyyi ñu yóbbaale la, ñun ñooy jàmm, si ñun ngay amee féex bi.
Non mais si, non, je suis entièrement d'accord, je suis entièrement d'accord, je suis entièrement d'accord, je suis entièrement d'accord.
Ah, tu es entièrement d'accord? D'accord, kon nag baax na, d'accord nga ci loolu ne su ñun ngay amee jàmm, ñun ñooy féex bi, ñun ñoo ko yor.
Non tamit, non mais attends, mais waaw, baax na, baax na, baax na.
Di jëlu, bu ñu fóotloo, bu ñu paasaloo, te bu ñu toggaloo.
Non mais ah, loolu kay moom c'est impératif, loolu c'est impératif.
Nga fóotloo ma sama loxo yi nuroog sa loxo yi, bu ma la laalee ban plaisir nga yëg?
Ah, dëgg dëgg
Non, est-ce que non, est-ce que chaque jour ngeen fóot tamit?
xam.
Chaque jour ngay bale, togg, fóot.
Léegi nag, léegi xam nga nu ñuy def.
Non, wax ma la loolu, wax ma, non, tu vois,
Excuse-moi,
Waa léegi
wax ma la loolu, c'est-à-dire j'ai pas dit ça.
excuse-moi.
seedewul dara, bu ko fi wax seede Yàlla de, seedewu fi dara, dafa soj, bu ko fi seedeloo.
Non, dama soj, seedew ma de, dama soj, dama xëy soj. Waaw, na leer.
Léegi dañuy dem sànq dañoo gis suñu ñaari naataangoo, xam nga ñu témoigner si ñoom naka la ñuy defee.
Ourey, waaw,
Donc bi ñu nekkee seen kër.
Kenn ki moom nee na moom jëkkëram da kaa comprendre, macha Allah.
Macha Allah.
Jëkkëram sax dinaa ko ne mu takk ma ñaareel.
Ñoo fa ñoo takkatul cas social nag.
Xam nga li ma la wax, dégg nga, njaar war na ñoo takk ñaareel ndax kooku moom comprendre na.
Dañoo takkul cas social.
Est-ce que tu vois? Keneen ki tamit nee na jigéen warut a yaafuus. Dëgg la nag, yaafuus moom jigéen ñi dépassé nañ ko. Léegi dañuy dem xooli nag ki nga xamante ne moom mooy kii sëriñ.
Serigne moom, xam naa Serigne moom da nga yàkkamte élément boobu noonu parce que kooku dafa laal góor yi, loolu xam naa loolu.
Waaw sëriñ.
Xam nga moo tax nga yàkkamte, moo tax nga yàkkamte parce que non mais waa mais moom da ci dund, da ci dund, mais moom da ci dund, da ci dund, moo tax da ci dund.
En tant que góor laal moromu góoram. Mooy li ma la rek. Dañoo takkatul cas social. Yéen góor ñi
Donc voilà, moom tamit point de vue am la gis, opinion la wax et elle a parfaitement raison aussi.
yow.
Xam nga kat gis-gisam la wax, am na ci droit, am na ci droit, am na ci droit, bañu ma ko, am na ci droit moom.
Am na ci droit de, bañoo ko de, ah nangul nga ko nangul.
Waaw, am na ci droit, nangul naa ko ko, nangul naa ko ko, am na ci droit, am na ci droit.
D'accord, donc dañuy dem digg kii nu mu tudd laa urey, ñu dem.
Moo tax mu yàkkamte seen bi nag parce que kooku
Waaw, mais parce que moo lay wan ne tout le temps rek.
bu ma koy monté sax daw da lay tànn xam na waa ji bi moom elle est entièrement d'accord avec lui.
Non, moo lay wan ne rek léegi góor ñi takkatuñu cas social ba pare rax si dolli dañu am léegi.
Dañoo galant,
Non, affaire bi du yërmande de, dañoo muus parce que xam nañ ne yaa yor kër gi.
yërmande. Waaw,
Non mais du ñëpp a yor kër gi nag, yaay booy du ñëpp, yaay booy du ñëpp a yor kër gi,
Yaay yow xale yaay satisfaction bi nekk ci xale yow yaa koy def. Yaa moom ci boppam bu njoñee ay ginaar, xam nga ne chaque jour nga misu tànk dafa tegal ko.
du ñëpp a yor ginaar yaay dëgg na, du ñëpp a yor kër gi yaay booy tamit, yaay booy, yaay booy nag, yaay booy, yaay booy, il faut non il faut tamit non mais wuy ma, non bu ne 95 dafa bëri yow tamit.
Yakkal goro, yakkal njëkke, ah jël say teraanga dem. Dama ni fii laa xoolal 95 % jigéen ñee yor si kër yi. Yóbbul ki doomu yóbbul ci waa ji 95 %.
Attends, attends, Ourey, Ourey nag may ma tontu, may ma tontu Ourey, may ma tontu Ourey, Ourey 95 bari na, wàññil tuuti yow,
1 % rek de, 99 % la léegi. Waa léegi 99 % la.
mu wàññi ko, mu wàññi mu wàññi ko.
99 sax bari na. Wuy Ourey, wuy ma, wuy ma, góor yi ñoo yor kër gi bu ne
Waaw,
Ban kër ngeen yor?
95 % boo ne contraire sax ma quatre, boo ne contraire may ma, boo ne contraire, boo ne contraire xam naa bul egg baax na ba tey yow la rek, ba tey yow la rek, waaw yow la rek,
Yéen xam nga ci nag, xam nga fan ngeen yoree kër? Xam nga fan ngeen yoree kër yéen? Ah, ci ngan je suis l'homme, waaw, je suis l'homme de la maison, voilà.
C'est l'homme de
Yooyu
yow la rek, yow la rek,
la maison.
ngeen xam c'est pas ça.
waaw yow la rek, su la neexee, bu la neexee, mais 95 boo ne contraire sax ma d'accord, 95 % yëpp, 95 % yëpp góor yi ñoo yor seen kër di ko gérer, di yor seen jabar di ko gérer.
Jigéen galanterie moo ko yor. Ci yow tu crois, tu crois. Kañ nga may dugalal élément bi?
Mais c'est ça, nañu waxante
Maa la ko ñaan.
Baaru ñu dem doxantu, ñu dem xool
dëgg rek tamit,
Fi
ci
nañu waxante dëgg tamit, ah
sabilillah.
ba Liberté 6, dem xool Serigne M Diop, noonu la ah, ñu xool moom lan la ci xalaat.
nañu waxante dëgg tamit waaw.
Yërmande, yërmande, jigéen yërmande la. Jigéen yërmande la ci góor. Moo tax même jigéen su amee tort dañ ko war a protéger. Jigéen yërmande la ci góor. Sans la femme, l'homme est rien. Góor ñi gën a taxaw ci kaw suuf, seen jabar moo leen taxaw. Ku sa jabar bàyyi nga tàkk, ku sa yaay bàyyi nga tàkk. Góor mën na abandonné doomam, doomam tekki ndax yaay ju ko uuf. Góor boo amee loo mënti am, sa jabar mooy sa wéeruwaay. Sa ndey ak sa baay bu ñu génnee àdduna, sa jabaray sa wéeruwaay. Bu damee tàkk nga. Loolu état d'esprit la, état d'esprit la boo xamante ni am na ay sénégalais yu xalaate li ngay wax nii. Mais xam nga loolu waxtaan la ak yërmande, parce que sa jabar bu dee liggéey comme yow di xëy 6 heures du matin di wàcc 17 heures, egsi kër ga 19 heures, yaa xayti mu laa ni kooku boo mënee sax bu ñëwee nga baa ko mu tëdd, ngeen commandé ji lu ngeen lekk. Lekk lekk la rek, na nga lekk lu baax lu wér ci sa biir. Sa jabar togg ko, keneen togg ko, moo ci yem. Nga ba ko mu tëdd noppalu ko. Mais bu fekkee ndaw si day jógee liggéey nga bëgg koo exiger yenn yi, loolu mooy indi problème yu bari, parce que après day claquer. Nga koy fóotloo yenn fóot yu metti yi. Jigéen ñu bari bu ñu nekkee en état de grossesse, bu ñu nekkee grossesse yu ndaw nii, bu ñu fóotee nii da leen di indil ay fausse couche. Léegi nga bañoon a fay 5 10 000 francs pour ku la fóotal wala machine à laver, mais mu def fausse couche nga fay 50 000 ba 100 000 francs. Kan mooy perdant bi? C'est toi. La femme, il faut la protéger. C'est nos mamans, c'est nos mamans, mon gars. Ah, yërmande, yërmande.
Non, Serigne M Diop dinaa lijjanti fan la nekk, ñu dem décorer ko.
Kii fan la nekk waay?
Xoolal wax bi dafa tënku, dafa
Kii fan la nekk?
Waaw baax na, amee am na ci droit, am dëgg naa, dëgg naa, maa ko jël, maa ko jël.
farankulaayu. Dégg nga bu baax lu mu la wax, ah nee na la jigéen yërmande du dëgg, jigéen yërmande, d'accord, koo yërëm yenn yi doo ko ko teg, n'est-ce pas la Ourey?
Effectivement.
Nee na ñun ñooy seen wéeruwaay.
Pourtant sama wax ji fara wax naa ko de.
Danga may may ba pare, xaara xaara rek ba pare du jëlu waa xaara. Ñun ñooy seen wéeruwaay, du dëgg, ñun ñooy seen yaay, ñun ñooy seeni jabar, du dëgg.
Kuñ ci bàyyi
Je n'en disconviens
Di jeelu
nga tàkk.
pas.
di jeelu nangul nañ la ne sa jabar dina fóot, dina paase, du dëgg, bu la neexee ci biir kër gi. Waaye damay ragal di des sa xarit boobu, sa jabar toog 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 ba ne la maa bëggoon bëggatuma ndax moo ngi fatt ci biir kër gi.
Comme lan lu muy fat?
Nit ku nekk da nga soxla génn si biti, am sa autonomie.
Mën a def lu la neex, dem liggéeyi, ñëw moomal sa bopp.
Mais jënd si biti, mais jënd si biti, jënd Non, non, liggéey bi liggéey bi Non, liggéey bi, bàyyi tuur liggéey bi, mais pas du ñëppay forcé, du jigéen ñëppay liggéey par force.
Li nga moomal sa bopp moomul ak li ñu la jox.
Xanaa jigéen ñëppay liggéey? Am na jigéen yoo xamante ne liggéeyuñu. Mais est-ce que jigéen ñëppay liggéey?
Yow, jigéen ñi Lan ngay tuddee liggéey?
Non, non, may ma.
Lan ngay
Non,
Bu ñuy
tuddee
mais yow
am na ñoo xamante ne sax ndeysaan xoolal.
Lan ngay tuddee liggéey?
Yow, lan nga bëgg a, ban liggéey nga bëgg?
Dama la ne instant yi, jigéen bu nekkul ci bureau tamit, ah, yaa ngi ak sa petit business, du dëgg?
Waaw. Waaw. Mais est-ce que
Jigéen ñi, xaaral rek.
Am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci kër yi di nettoyer, billaay wallaay.
Ñii ñu ngi teg seen i table di jaay, ñi ñeewu 5 heures du matin di wuti Benn jigéen toogatul.
Mais est-ce que c'est forcé? Mais est-ce que c'est forcé? Non, non.
Parce que matlewu leen.
C'est forcé. C'est pas une question de matlewul sax, mais dëkk bi àdduna bee toll foofu.
Fatou, yow bul ne c'est am na jigéen Waaw, mais defal ndànk.
Lu am ni Yow liggéey lu nii nii nii, yow loo mën a yoree sa jabar?
Wuy ma, wuy ma, wuy ma. Waaw, mais defal ndànk Fatou, yow defal ndànk. Fatou.
Léegi damaa bëgg nga wax ma naka ngay yoree sa jabar.
Fatou, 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 c'est-à-dire bu ñuy waxtaanee, il faut ñu waxtaanee sérieusement.
Mais sérieusement, on est en train de parler
Non, ouais, non, bu ñu non, bu ñu non, il ne faut pas qu'on est en face la vérité, nga bëgg a nëbbu vérité bi, bëgg a indi lu dul dëgg. Mais attends, ça Ça ne pas ça se fait.
Mais lan moo dul dëgg? Lan moo dul dëgg?
Yow, toi, tu ne peux pas dire au plateau, mënoo nekk ci plateau nga ne jigéen ñëpp war a liggéey. Mais ça c'est, mais man, mais attends Fatou, man sama yaay liggéeyul.
Waaw.
Sëy na ba mu dee, liggéeyul, musul liggéey.
Waaye yow, dama
musul may ma, may ma ñëw, may ma ñëw. Ak ñeneen ak ñeneen actuellement.
Waay yow.
Actuellement jamono bu ñu nekk nii, nouvelle génération bi nii, ñaata yaay booy ñoo nekkul liggéey, ñoo xamante ne ñoo ñuy sëy ci biir seen kër, liggéeyuñu? Ñaata nit?
Moo tax teel nañoo dee.
C'est Mënoo leen compter. Ñaata jigéen ñoo xamante ni ñu ngi seen kër di toppatoo seen jëkkër, di toppatoo seen foyer, suba ngoon, guddi bëccëg, amuñu benn effet secondaire, maanaam amuñu bundu xatal si seen biir néegu sëy.
Teel nañoo dee. Teel nañoo sonn lool.
Amuñu dara lu leen naqar ci seen néegu sëy, te ñu ngi foofu noonu, ñu ngi jàmm Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, liggéeyuñu. Ñaata nit la? Mais il faut oser dire la vérité devant les Sénégalais, toi aussi Fatou. Non, mais nañu wante dëgg. Mais attends, boo ne yow, boo ne jigéen dañu war a liggéey par force, ñaata jigéen ñoo takk, ñaata góor ñoo takk?
La plupart.
May ma, non, may ma ñëw, may ma ñëw.
Eh Non, non, munoo jël temps bi yëpp di ko wax nag, dag ñuy may.
Fatou, may ma ñëw. Waaw, may ma daanal.
Munoo jël temps bi yëpp wax ko.
Non, li nga ma daggale, di nga may dakk de.
Ah, munoo jël temps bi yëpp wax ko, dag ñuy may ñun tamit ñu wax suñu ay opinion.
Maa ngi position yoo xamante ne waroo ma dakk, bàyyi ma terminer. Su ma terminer nga jël parole.
Bi nga commencé wax ak léegi, ça fait des minutes.
Fatou, ñaata góor ñoo takk jabar?
Tout le temps yaa ngi ci benn point.
Ñaata góor ñoo takk jabar fii si Sénégal fii nii, seen jabar xëyul gontul, ñu ngi seen néegu sëy di jaamu Yàlla, amuñu benn, amuñu yoo xam, amuñu leneen lu leen naqari si seen néegu sëy, te góor muy yëkk ke daanu di def lu ko war si néegu sëy ki këram. Mais tey yow boo taxawee nga naan jigéen ñëpp war a liggéey, est-ce que c'est tous les femmes qui devaient travailler?
Léegi tu as fini, léegi tu as fini. Léegi nag dama bëgg ba ñuy wax DJ Lou, tu ne pipes pas mot.
Dagg nga ma, xam nga, non, dafa non, dafa xam nga dagg nga ma sànq, xam nga dagg na ma sànq, yaa ngi gis te waxoo ko ci. Léegi nga bëgg moom suy wax su ma ko dégg nga bëgg a wax ci man. Fatou nag, Fatou nag, non, injustice bi ngay bàyyi nag, non, injustice bi ngay bàyyi nag. Su ma jëlee parole, Ourey daf may dagg fu ko neex, doo ci wax. Léegi nga bëgg moom su jëlee parole, man ma bañ a ma noppi ne teg teg du ma ko dagg.
Dara loolu Sama digganteeg yow la.
Loolu foo ko teg? Loolu foo ko teg?
Ñun sànq bi ngay wax ba
Loolu foo ko ci dagg na ma sànq, wax nga ko.
Léegi yaa ngi ni li ma war a wax yëpp yaa ngi koy wax, yaa ngi koy Léegi man li ma war a wax yëpp yaa ngi koy kaas.
Est-ce que wax nga ci? Dagg na ma, est-ce que wax nga ci? Non, foo leeral foofu rek.
DJ Lou, DJ Lou, kañ ngay noppi ngir Yàlla? Waa léegi bu ñu dagg DJ Lou.
Yow léegi man li ma war a wax yëpp yaa ngi koy kaas.
Doo ñu dagg de, dang ñuy déglu.
Bàyyi ko ba mu dagg ma.
Déedéet, dang ñuy déglu.
Parce que dagg na ma, waxoo ci.
Bàyyi ko ba mu dagg ma.
Dagg na ma, waxoo ci ba mu bëgg du ma ko dagg.
Waa léegi Dama bëgg a leeral nag lu leer comme ni nga ko waxee sànq. On est à la télé sunu Label TV, ci xolu Sénégal ak xolu sénégalais ñu ñuy déglu. Je t'ai pas dit que ni bépp jigéen da ngaa war a liggéey.
Loolu nga wax, loolu nga wax, loolu nga wax.
Ah yii, est-ce que duñ ko vaar? Est-ce que duñ ko vaar?
Vaar, demal vaar.
Dañuy dem vaar.
Demal vaar.
Dañuy dem Dama la ne jigéen ñi léegi, la majeure partie du temps, ñoom ñëppay liggéey.
Demal réaliser na dem vaar. Waaw. Loolu wax léegi la, waaw, léegi wax léegi la léegi.
Ma ne la Même ñi nga xamante ne nekk ñu bureau, ñu ngi
Loolu wax léegi la léegi, wax loolu waxu léegi la léegi.
Non,
Loolu du wax dem.
Da lay dugal.
Te man boo ma nee du ma dugal nag, du ma Te bu fekkente ne da nga ne aussi sa yaay liggéeyul, sama yaay liggéeyul tamit, ma wax la ko, mais on a dépassé ce stade là.
Dañuy dem VAR de, damay dem VAR de. VAR baa ngi fi. C'est ça le problème nag. Lii moo tax, lii moo tax, lii moo tax, Lii moo tax,
ñu avancé.
Waaw, taxaw moo la benn affaire.
Lii moo yàqu. C'est ça qui pénalise l'éducation d'aujourd'hui. Vous avez basculé l'éducation d'aujourd'hui. Vous avez bafoué l'éducation d'aujourd'hui.
Tu es en train de crier là, eh.
Les enfants n'ont pas éduqué dans leur famille parce que seen lii la. Waaw, parce que sama yaay liggéeyul, donc dépassé monde bu ñu nekk léegi, man dama war a liggéey. Comment tu peux travailler, nga yóbbu sa doom école wala nga yóbbu sa doom éducation du n'importe quoi? Mais attends, c'est pas toutes les femmes qui ont eu cette mentalité. Non, c'est pas toutes les femmes qui ont eu cette mentalité. Am na jigéen ñoo xamante ni ci kër gi la ñu nekk di éduquer seen doom yi.
Pourquoi tu cries? Pourquoi tu cries?
Non mais attends.
Waaye léegi lu tax ngay yuuxu Lu xew?
Non, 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 dafa maanaam Non, li may wax nii, je suis très content de le dire, moo tax.
Non, non, mais si tu es content, da nga war a libre ci sa bopp, oyof tuuti, wax tuuti.
Waa léegi bàyyi di waa léegi nag bàyyi la Ourey mu wax ngir Yàlla, la Ourey, vas-y. Ñu dañuy ragal benn jour di génn doo ñu si plateau bi.
Dóor laay la kii koo fi dóor, xoolal eh.
Du fa ñu jàppale ko fi dóor da lay dóor, dama lay dóor ba matt la. Muy que ça soit très clair. Waaw, li may fi may rebondir ci yow, xam nga lan la li kii expliqué sànq ci cadre maanaam jigéen ñëppay liggéey. Yow da nga wax sa opinion, mu yow loo xamante ne yow moom nga bëgg a dund, dañ la koy bàyyee te Yàlla boole laak.
Mënoo ci dara, mënoo ci dara.
Non, jéemuma cee mën dara pour Yàlla bàyyi la, may la yow ki nga bëgg.
Ah, noppi.
J'espère que bien que ne yow di nga ko mës a trouver un jour. Waaw, d'accord, y a pas de souci, mais dama lay xamal lu tuut sa bëriwul fii. Sànq wax naa sama wax nga def indiwaat ke def indi sens inverse. Sénégal fii xale yu góor yi ñoo takkatul cas social benn ñaar.
Du ñëpp de, du ñëpp, non, du ñëpp,
Waaw, danga may déglu.
Waa léegi da nga koy may.
du ñëpp. Waaw, dama du ñëpp de,
D'accord, ok, vas-y.
Danga may déglu.
du ñëpp de.
Sénégal takkatuñu cas social benn ñaar.
Modou mii du takk Modou mii, Modou mii,
Góor ñi léegi, xale yu góor yi ah ñooy yeewu xale yu jigéen ñi même dëkk ba ba dëkk ba da ngay gis souvent fii man dama gis ay maire yu ko dund.
Modou mii du takk, Modou mii du takk ko jabar ko jigéen, du takk jabar bu jigéen.
Te jamono yi muy wax, jamono yooyu muy wax, jamono yooyu sunu yaay yi bu ñu bëggaan dem hôpital sax dañuy wër saret bay bëgg a dee. Kon xam nga ne bu ñu dépassé saret ñëw ci oto, monde bi avancé na, avancé na.
Jamono sax avancé na.
Yaa ngi dégg baax li ma la wax fii. Da ngay gis nga nekk ak sa jëkkër muy xool yow li nga am, moom li mu am da koy denc. Xale yu góor yi talatuñu dara léegi.
Du ñëpp de, du ñëpp de, du
Doxaan ne mën nañ ko.
Kese ay coureur de
Kese
ñëpp, du ñëpp. Yaa
jupon kese lañu.
kese la.
ngi accusé de, yaa ngi accusé de Fatou, booba yaa ngi accusé de, yaa ngi accusé Fatou.
Benn ñaareel bi si des moom wàllu sëy. May ma, may ma, may ma ma ñëw.
Man munoo maa jaxase
Non, non, non,
Beneen bi si des
gars yi.
non, non, yaa ngi accusé nag, xale góor yaa ngi accusé.
na ma may, na ma may, na ma may, na
Waa léegi may waa
Damay ragal
ma may, na ma may, na ma may, na ma
waa mayal waa
boo génnee ñu dóor
may, na ma may.
léegi waa mayal ulay, mayal ulay.
la nag, damay ragal boo génnee ñu dóor la nag, xale góor yi nii
Beneen bi ci des mooy
Ba
téléspectateur yi seetaan
beneen bi ci des mooy xale yu góor yi ñoo fi dàqal lamante wu.
procureur amee ba léegi kenn sonnatul, waxal.
Dañuy tooñ seen jabar yi ne miix ak moom ci biir kër gi. Yow nga nekk jigéen di daj lu ne sa biir kër ndax bañ bañ sa ay noon yu la ree.
lu ñuy daj tous,
Ci sutura, jigéen daa bari sutura.
Kañ nga may déglu ci sutura?
lu ñuy daj tous la ñu daj tous la may lan waaye kenn dooratul sa jabar, kenn dooratul sa jabar léegi, kenn dooratul sa jabar instant yi nii, kenn dooratul sa jabar, amul benn xeex ci biir néegu sëy, kenn dooratul sa jabar, kenn amul doorante tey day jamono, kenn dooratul sa jabar.
Li muy daj ci biir néeg bi dana daj dóor, dana daj saaga, dana daj ñàkkee kersa, dana daj lu ne. Sa genre gi dañuy dóor. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Buñ jugee di lamante wu naan waaw kii am na lu nekk.
Boo demee ba mënoo leen entendre ko, ngeen waxtaan juboo, ngeen woo parents yi, ngeen boo ko waxtaan, boo leen waxtaan juboo am.
Fatou, te maa quitté plateau bi boog bàyyi la ak moom.
Déedéet, toogal.
Non, damay quitté plateau bi bàyyi la ak moom de.
Non, non,
Voilà, Ourey, ki mu
Non
non, kenn, non, mais kenn
tudd DJ Lou.
da
Waa DJ Lou, kañ ngay noppi
dooratul jabar nag, bàyyi yooyu, kan mooy door
non,
yow nit?
jabaram
non, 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 daf may bàyyi ma développé
DJ noppi.
tamit?
Waaw, waxal.
ou soit man ma bàyyi leen ak plateau bi.
Tamit,
Dee doo ñu
Un des deux.
tamit,
bàyyi ah tey ak Saint-Valentin bi nii.
Non,
ah, tamit.
Yow toogal rek.
non, non, un des deux na ma may ah ak yu ñuulam yi na ma may
Waa DJ Lou nag noppi. Damaa bëgg
Waaw, wax na wax,
na ci
nga noppi nag
na wax,
jàpp.
léegi.
na wax.
Vas-y.
Waaw, tey da nga waroon def weex, sa noir bi nga def dara jiguñu ci. Yaa ngi dégg?
Xam naa bu ma paree est-ce que duma leen maye rek benn yoon?
Xale yu góor yi non yii kii dama koy gaañ, daf maa attan. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Waaw, gis nga am na ñoo xamante ne pare nañ moom ba yow dinañ la joxe lépp la war, yow doo ci def dara.
Dama ko nar a mbugal. Yaa ngi dégg? Donc am na yoo xamante ne nii man pour man moom bu koy wax fii peut-être dafa xamul lu bari moo tax mu koy wax. Moom na jàpp moom li mu jàpp, bëgg li mu bëgg, mais Sénégal doxeetul noonu, àdduna doxeetul noonu. Fi réew mi toll nii jigéen ñi ñoo yor jigéen ñi, ñoo yor góor ñi. Jigéen ñi
Bëri na si nag.
Lu ñu
ñoo yor seen kër yi, jigéen ñi ñooy éduquer xale yi. Yow liggéey yi wàcc nga am gëñoo dañ lañ la rendre compte, te liñ lay rendre compte, yaa ngi dégg, da nga naan waa ok pare nga ci, fayatuñu facture courant, fayatuñu. Yow jigéen sax da ngay xool bu la war a jox facture courant sax da koy waajal.
Ndax réaction bu mu ba jëkkër ja nar a am.
Waaw, te pourtant sa devoir la.
Ndax
Jigéen bu jëndee xorom ci waañam ah daf ko neex. Jigéen yaa ko war a bellil. Yow woddoo wodd bu mat, sangoo sang bu mat, dëkkoo woo dëkk bu mat ndax doxaan gu metti ba pare dëkkaloo dëkkal bu mat ndax sa irresponsabilité ba pare bëgg ñoo rey ak wax, kooku mënul nekk.
ba pare di ko rayal wax ju bëri bëri duñ ko nangoo.
Jigéen boo ko bi mu jógee kër ndeyam ak baayam da nga fekk ñu yar ko yor ko, ñun la jabar yàqal doom yaral. Yaa ngi dégg? Sa jabar bu ñëwee ci kër da ngeen war a chuchoter yéen ñaar. Yaa ngi dégg?
Ku nekk di xappil sa morom.
Ku nekk da nga war a xappil sa morom, dundal xol yi, mais pas sama jabar dafa dama ko takk pour mu ñëw, waaw pour mu ñëw dama ko takk pour sama yaay.
Xam nga réaction yooyu noonu, xam nga réaction wu mat
Sa yaay mooy tëdd ak moom. Goro yi ci la plupart du temps Sénégal fi mu toll nii Sénégal goro yi ñoo tas kër yi nga naan lan parce que dañu bëgg sëy seen sëy
ñoo ko tas tasar. Waaw, léegi
li
pare seen sëy seen sëyu doom.
met. Waaw, léegi nag dama lay xamal benn affaire.
Waaw,
Internautes yi, parce que posé woon nañ leen question, xam nga ñu tontu ñu. Am na si kenn ku ne képp ku toog genre di jëlu yi naan man sama jabar duma ko wutal jànq, duma ko lii, duma ko laa, c'est une réaction de pauvre. C'est parce que yoroo
c'est vrai, ça c'est vrai.
li mooy
da may ma yeggali. C'est une réaction de pauvre. Waaye bés boo yoree sa poche diis di nga xalaat leneen lu dul naan sa jabar fóotal ma ak paasal ma, ba da ngay yóbbu sa jabar mu voyager.
Doo ko tal, doo ko tal, fu ne yaa ngi fay ànd ak moom.
Ah, fu ne yaa ngi fay ànd di xappi sa jabar, di xappeeg sa njaboot. Di jëlu bàyyi réaction de pauvre yi.
li ngay wax ni du wax du waxu kilifa. Li ngay wax ni du waxu kilifa.
Lan moo dul waxu kilifa?
Li ngay wax ni c'est du waxu kilifa.
Lan la?
Li ngay wax ni xale
Lan moo dul waxu kilifa?
Di jëlu. Waaye léegi lu tax nga fëlantal ma li ma la wax bëgg a jëm si kii?
yi may ma Fatou, may ma, waaw, may ma Fatou, may ma, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Dama la ne say réaction c'est une réaction de pauvre. Tu es d'accord avec moi?
Moom moo njëkk a wax ma tam.
Déedéet, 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 man la, man la, man la.
Fa da nga may jox parole wala
Non, internautes yi nee nañ sa réaction bi réaction de pauvre la. Tu es d'accord, oui ou non?
Ñoom loolu la ñu xalaat.
Déedéet, dañ la non, tu es d'accord ou pas?
Non, dañu wax Non, li ñuy wax loolu la ñu xalaat.
Non, d'accord nga wala d'accord?
Du la tontu moom, man la bëgg a tontu.
Ay responsabilité.
Du ko jël, du ko jël.
Waaye léegi demal.
Voilà.
Ñëwal ci man, amul problème.
Ma wax. Li ngay wax ni du waxi kilifa.
Da ngay dem droit au but.
Xale yi ñu ngi lay seetaan, bàyyi leen di dugal xale yi seen bopp loo xamante lu mun Suñu Tey boo ne jigéen ñi ñoo yor kër, tey suñu réalisateur sañul wax taxaw di naan sama jabar moo yor kër.
Ah d'accord, yow moom defoo ci bopp xale yi dara.
Ah, lu tax sañu ko bu dee moo ko yor?
Mais yow boo demee laaj ko moom dina ne sama jabar dama ko bàyyi mu liggéey.
Dama xam ni jabaram yorul kër gi. Suñu réalisateur, dama xam ni jabaram yorul kër gi, moom lu muy jëkk di ndaanu pour njabootam la. Ak ñeneen, sama caméraman sañul wax naan sama jabar moo yor kër gi. Non, il faut, non mais attends.
Moi je te parle pas de caméraman.
Ak ñeneen ak ñeneen ñaata nit la.
Man dama lay wax la plupart du temps fii Sénégal laa la wax.
Mais boo ne tey Bu ne tey taxaw naan jabar ñoo yor kër gi, góor yi dañuy doxaan.
Góor jigéen ñee yor kër gi.
Arrête ça, c'est loolu du wax.
Non, seen ñaari tur moom mooy doxaan.
Loolu du wax, loolu du wax ay kilifa.
Jigéen ñi ñoo yor kër gi.
Loolu du waxi kilifa.
Moom du débat.
Conseil boobu noonu.
Kër yi jigéen ñee ko yor.
Conseil boobu noonu waroo Mais c'est
Que ça te plaise ou non, kër yi jigéen ñi ñoo ko yor.
Waaw, bu la neexee.
Waaw, jigéen ñi ñooy daw. Même da ngay gis sax kër ci biir kër.
Bu la neexee.
Nga nekk fa doom, nga nekk góor ak jigéen, góor ñi yaafus, jigéen ñooy lijjanti kër yi.
Su la neexee, mais du waxi kilifa.
Ñooy daw, ñooy sonn.
Ñi lay seetaan, du waxi kilifa nag. Loolu du conseil nag.
Parce que c'est ce qui se passe dans ce monde d'aujourd'hui.
Da nga war a- da nga war a- non.
C'est ce qui se passe maintenant au Sénégal.
Bu ne au non.
Dans ce monde d'aujourd'hui, c'est ça qui se passe. Loolu moo fi xew.
Moo bu ne Foofu laay bañee nag, foofu laay bañee.
Mais arrêtez di jëlu.
Loolu moo xew
Yow li nekk si yow, peut-être ci yow la nekk, nekkul ci keneen.
Ñaata góor ñoo dang dang ci yow fajar di liggéey pour seen jaboot, nga taxaw di naan sama jabar ji moo yor kër.
Arrêtez.
Mais attends attends tamit attends.
Jigéen ñi tamit ñoo ngi dang dangi pour seeni jaboot.
Mais est-ce que mais bul ne jigéen yëpp mais bul ne Mais bul ne jigéen, mais bul ne mais bul ne jigéen yëpp Jigéen yi ñoo yor kër gi.
Bañu kii du ma dugal, moom du ma boole Sénégalais. Du ma dugal, du ma boole Sénégalais dama ni.
Ñaata, mais attends, ñaata góor yi? Jox naa la exemple.
Mais yow-
Moom na joxe exemple. Bu dee jigéen ñoo yor kër, moom ji ban jigéen la gis moo yor këram? Na joxe exemple. Man jox naa ñaari exemple ba ñett ba ñeent.
Yaa naam pagaay.
Tamit, Attends.
Yaa naam pagaay.
Exemple bi, amoon nañ benn dëkkandoo boo xamante
Xaw ma ko, xamoo ko te man yi may wax xam nga ko.
Suñu dëkkandoo laa la wax.
Yow man li ma ci dund ak a bari, li ma ci gis ak a bari.
Dëkkandoo.
Baax na, yow la rek.
Waaye léegi da ngay déglu.
Yow la rek.
Da ngay déglu. Kon boo waxee loolu, man la sa exemple tamit yow la rek, da ngay déglu moo jox la.
Waaw, da nga am sa exemple. Yow sa ñaar nga génne, am na ñoo xam ne bu ma la génnaloon.
Waaw.
Damay bañ a mën naa génne parce que man damay wax, damay cité tout.
Boo génnee 10, boo génnee 10, ma génne ñaari 10.
Xoolal, boo génnee ñaar
Boo génnee ñaari, boo génnee exemple 10, ma génnee exemple ñaari 10.
Ma génne la 1000 exemple, ma génne la 1000 exemple.
Bàyyi leen di naan jigéen ñoo yor kër. Ça
Ma génne la 1000 exemple laa lay wax nii.
Archi faux.
Te ba jamonoy baax jigéen góor da nga daan gis jigéen xalool billaay yow yàkkamti koo bellil.
Jigéen ñoo yor kër. Ça c'est archi faux.
Xam nga li ma la wax bu baax, def may ko jàmm, may ko salaam. Yaa ngi dégg ba nga xamante ne jigéen ñi, xoolal xale jigéen ñi ni ñuy jongee, yàkkamti ma defal nangam sama jëkkër, bébé xaaral ma passé la lii, bébé kaay ma defal la lii.
Am na jigéen ñoo xam ne
Mais am na ñoo xam ne doo leen ko bëgg a defal parce que dañ la jàpp jàmm.
Am na jigéen ñoo xam ne Am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër su la nee sax damay takk ñaar, par exemple par kaf Dañuy jooy parce que tellement que lu ñu nekkee ci kër gi, li ñu am ak seen jëkkër, lu ñu dañu bëgg, bëgguñu partager ak keneen.
Tout le temps ñu ngi sur la défensive.
Am na ñoo xamante ne dañu am concept boobu noonu. Tout récemment am na benn jigéen su bu ñuy waxtaan, su ma nee sama jëkkër, parfois dañuy toog ni su may añee ni ma ne ko: "Papa, da ngay takk ñaar." Mu ne ma: "Loolu de Yàllaa xam." Après mu ne ma: "Damay siisu parce que bëgguma, man bëgguma li ma ko bëggee ak li ñuy def ci kër gi ak li ñuy partager, amour, plaisir, et cetera, et cetera, buy kaf ak ree di yàkkal añ, lu ñuy def yëpp, bëgguma ko partager ak keneen. Sama jëkkër bëgguma ko partager ak keneen. Moo tax saa yu ma koy laajee ndax da ngay takk ñaareel, daf may naan: 'Xaw ma de, Yàllaa ko, loolu Yàllaa xam.' Damay en tout cas damay siisu." Mais genre yooyu noonu am pagaay ñoo xamante ne ñoo am bànneex seen néegu sëy, amuñu benn souci seen néegu sëy. Nga taxaw di naan jëkkër yi ñoo Mais attends tamit, attends.
Waxuñ ba léegi yow yaa ngi wax waxu cadre.
Waaye léegi di jëlu.
Soyons
Fii yow wax ñun li ñuy wax, li ngay wax nii ñun waxuñu lu ñu wax.
Fii moom liñ la wax aussi da nga koy nangu.
C'est sérieux.
Li ngay wax ñun waxuñu.
Sëy yëpp mënuñoo naqari.
Waaw.
Am na ay sëy yu neex, am na sëy yu tane, am na sëy yu belli, am na sëy yu belliwul.
Seen xalaat la rek. Xalaat la rek. Baax na.
Mais fii dañuy remarquer aussi, comme li nga wax, da ngay nangul ulay ne takkatu leen cas social ji. Góor bu la nee salaamaaleykum, boo nee maaleykum salaam, xam nga lan la siy tegal?
Dëgg la.
Looy def mooy lan la?
Qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Ak ak bari ngeen loolu.
Ah non, Voilà, déedéet, non, da ngay déglu. Beneen affaire bi mooy góor actuellement
Bul dugg ci loolu, bul dugg ci yooyu.
Ba jamonoy baax, góor moo daan ñëw dimbali jigéen, mais léegi góor ñi ñoom ñooy ñëw di fëkk poosu jigéen ñi.
Yéen bul dugg ci yooyu. Bul dugg ci yooyu. Bul dugg ci yooyu, bul dugg ci yooyu. Fi nga dugg baaxul de.
Léegi beneen affaire bi mooy di la urée man dina ma bàyyi ma yeggali.
Da koy yegg.
Léegi beneen affaire bi mooy même bu fekkante ne sax dañ laa jël, yow yaa ngi def ci sa bopp di belli de, saa bu ngeen amee benn ñagas-ñagas mu ne la maa tax nga mel ni nga mel.
Waaw, bu du woon su du woon man nga torox.
Te fekk Yow yaa ko defar di jëlu, yow toogal ak sa fóot ak sa paase.
Ah, am naa ci droit, Am naa ci droit de.
Dégg nga wala dama la waxoon rek. Yow moom foofu ñaani jabar ma yëg ko, doo fa am, doo fa baax la du dëgg. Ñoo ngi suñu jeexantelu émission.
Léegi nag ci kaw li ngay bañ conseil yu Ramadan yi, man ma indil la ko parce que nee na jabaram sa jabar bu dee di la toppatoo mu xam lu mu lay jox, dégg nga?
Am na ñoo xam ne dañuy woor ba ngoon.
Sama conseil yu Ramadan
Dama lay wax, am na am gis naa koo xam ne xoolal dafa toog ak njabootam di woor ba ngoon. Jëkkër ji li mu yor pour yóbbu leen, war leen ko yóbbu dépense, xoolal mu jaar kër xale bi jox ko dépense, gelam la ko may, sa njaboot toog xiif. Laa ci digg nga ne nga naan ay dama matal li ma doon ak nanga ma doon.
Léegi indil leen ma sama conseil Ramadan. Sama plateau bi tey moom wàcc na, suñu plateau bi wàcc na tey ba zéro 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 zéro. Di jëlu, dama bëgg nga xool li nga nar a di lekk, dégg nga? Légumes yi, ñoomin fruits, ñoomin meew.
Après ndogu la wala après ndogu wala xëdd bi?
Non, xëdd beeg ndogu bi yëpp mun nga ko lekk, mais da nga koy da nga koy proportionné, da nga may déglu.
Lii nii dama
Xam nga
Du la déglu.
Non, je veux savoir.
Non, Waa léegi tu veux savoir,
je veux savoir.
Da ngay déglu.
Tu écoutes. Du dégg.
Voilà.
Xoolal fii, légumes yaa ngi nii, meew baa ngi nii, fruits yaa ngi nii, gis nga yàpp bi la tegal ak céréales yi, n'est-ce pas? Léegi yow, il faut manger ces aliments là. Mun nga leen jël ci ndogu, mun nga leen jël ci xëdd, tout en sachant que par proportion nga koy def. Du dëgg? Reer bi te boo reeree di jéelu, dama nga doxantu, après nga ñëwaat.
Lii damay ndogu lii, man mu lii mun na ma ndoguloo lii.
Ah, doo ndogu, yàpp baa ngi nii. Légumes yaa ngi ne, fruits yaa ngi nii, céréales yaa ngi nii, meew baa ngi nii.
Kii xamul lu mu xam.
Li muy gis ndaw nii dina ma ndoguloo.
Waaw, da ngay xam nu mu toll.
Waaw.
Li may ndoguloo.
Non, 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 du loolu ba léegi. Xanaa xam nga loolu nii la réaction pauvre bi day ñëw.
Waaw, réaction pauvre bi day ñëw.
Lii.
Bàyyi ñu bàyyi la ak sa ceeb.
Am problème.
Di jël kii la rek.
Am problème.
Tëjal, dégg.
Man kay damaa xamul sax la nu ma war a tëjee. Suñu mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi ñu nekkoon di ñu suivre fii ci suñu Label TV ci xolu Sénégal, maa ngi am mbégte ci waxtaan bi. J'espère que satisfaire nañ leen tey jii ci waxtaan bi. Et lépp lu nga xamante ne, lépp loo xamante ne lu ñu fi wax la, loo xamante ne lu dëngu la, jàpp leen ni suñu mati di la. Et lépp lu fi jub rek ci suñu borom la. Te liñ doon waxtaanee lu sensible la. Donc ñu ngi baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq. Te nag ma leen di wax ngir Yàlla ak Yonent bi, góor ñi jóg leen ci bàyyi takk du ma takk cas social. Xale yu jigéen ñi nañ sëy te Yàlla tax, muñ leen te xam ni xol du ëm bañ koy ëpp, bañ koy bës gaa, mais muñ leen rek, Yàlla baax na. Bu njaboot gi màggee rek lépp leer, incha Allahu rabbi. Genre du jëliw bi moom mi ngi noonu. Man delloo la sa antenne nga jox ko, ndax du ma ko jox dara tey.
Di jëlu, est-ce que tey war nga tàggoo?
Waaw.
Bu mu tàggoo de.
Bëgg nga tàggoo?
Waaw.
La uree nee na doo tàggoo.
Waaw.
Ba ñu sarax ko rek, garaaw.
Daa léegi tàggoo.
Waaw, man yéen laay baalu ak parce que réaction bi, donc voilà, xam ni dayoo leen compréhension rek. Xëy na waaw, si waxtaan bi day toll boo xamante ni xam nga li nekk sa xel, sa bopp, sa xel, il faut nga génnee ko pour ñu xam ko. Donc réaction, xëy na réaction bi mooy maa ngi leen di baalu, maa ngi leen baalu ak nag di baalu ak téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di gërëm, di leen gërëm, di kontaan ci yéen bu baax, yéen ñi ki nga xam ne jël ngeen jël seen temps di seetaan suñu émission bi début à la fin, amuñu seen fay, di leen gërëm bu baax a baax, di daje bu suba incha Allah, même chaîne, suñu Label TV, la télé du peuple, suñu Label TV xool.
Jaay taar bi par la pour lan doo fi am jabar ci télé bi.
Xam nga lu ma jaaxal si moom, français yi mu indi tey.
Moom tey kay dafa mu dekkil day dekkil.
Non, xam nga la émission bi dama ko préparé tey.
Waa léegi, waa léegi tëj nga, tëj nga.
Dama ko préparé.
Non, di jëlu tëj nga léegi, merci.
Li ma wax yëpp, li ma kii yëpp waxuma ko.
Di jëlu.
Dama ko préparé.
Ñoo la gën a pare. Xam nga ñun pare wuñ, dañoo yeewu nga wax ñu rek ñu wax.
Préparé.
Ñun moom préparé wuñ ko, dañoo yeewu rek ñu wax ñu rek ñu bokk.
Man sama Man sama émission dama koy préparé nag, dama koy ko.
Ñun préparé wuñ
Boo leen préparé wul, man damay préparé.
Léegi préparé ba suba bu tey moom tëj naa ko, dégg nga.
Ñun dañoo yeewu rek ñu jox ñu Ñu maye.
Joxe nga sa nuyoo nga. Léegi jeex na, du dëgg.
Urée rek ngay faral yow, Urée rek ngay faral, defe yaa ngi ci plateau bi.
Yaa ngi ni yow, man rek, yow tamit yaa ngi ni man rek ngay faral di.
Urée rek ngay faral.
Yow tam man ngay faral.
Waxee rek nga ànd ak moom, man su ma waxee rek.
Est-ce que mën ngeen noppi léegi nag? May remercier en tout cas suñu téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci suñu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégal yi. Ñu doon waxtaanee li nga xamante ne mooy naka la jigéen war a di comporté woo ci biir néegu sëyam. Réaction yi nag différent woon, jigéen ñi ak góor ñi. Kon xam naa en tout cas leer na ci seen bopp si DJ Lo nu mu réagiré ak la Ourey nu mu réagiré. DJ Lo, du ma la may jabar te du ma fekk fi lay may jabar, bul tontu.
Da ngay war a recruter góor nag, da ngay war a recruter góor. Boo faree kii, kooku faral man. Da ngay war a recruter benn góor nag, bu faree, boo faree Ourey, kooku faral.
Yow fii ku fi mënti ñëw man lay faral.
Waaw.
Parce que yow monde bi ngay dox la kenn doxatul.
Léegi kañ ngeen di noppi?
Da ngay recruter góor. Boo faralee Ourey, mu faral.
Léegi nag man damaa bëgg tëjal antenne bi. Man maa ngi nuyoo ñëpp, di leen di remercier, di leen di wax au revoir ba suba, parce que su ma toppee ñaar ñi, antenne bi duñ fi mës a jógee. Ba suba ak jàmm.
Dañuy présentatrice bi kay moom day faral keneen ki, loolu.
Yóbbaale ma.
Ah, da ngay recruter góor nag.
Nañu Omar Pène yóbbaale waaye.